Bu bees la ubbi la, ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Dafa am benn étiquette boo xamante ne sutura nit da ngay suturaal sa bopp, sutura sa bopp ñàkkul ci nga yem ci li nga xamante ne yow moom la la suñu borom may. Te yaa ko fi wax léegi, moo di ko duggaat di la ko confirmer: nit ku nekk li la Yàlla wërsëgalee moom ngay duggee marché. Mais boo amee benn salaire bi bëgg a teg sa bët ci ki nga xamante ne am na amul lu ko am, da ngay gis Belgique par exemple, nit koo xamante ne liggéeyul, ñu baal ma, nit ku liggéeyul mais mi ngi diiranteeg mag ko leer leer Yàlla ni que ni kii bu weer bi deewee par exemple lu muy gagné ëpp na 5000 euros. Mais bu boobaa yow rek yaay sonn, bu boobaa yow rek yaay sonn. Te encore une fois damay bëgg commencer ndimbal na nga commencer ci sa ndimbalu borom. Man duma bàyyi sama doom bañ a sañse wala sama doom bañ a nekk ci benn confort, may jéem a di dimbali ñi nga xamante ne waruma leen dimbali. Tey Yàlla sax dégg naa ci sa waxtaan nga ne ni que ni wee amoo yaay, amoo kii et tout, kenn xaaru la. Mais am na ñoo xamante ne tam buñ fàtte ni que ni ñun ñi ñëw di solliciter doomu aadama yi, buñ fàtte ni que ni ñun tamit dañoo am ay famille Sénégal. Ñu dimbali ñëpp mënta nekk, boo dimbalee ñëpp da ngay pauvre.
Dëgg la.
Ku dimbali ñëpp pauvre. Man damay gis ni que des fois nit dalay mere sax, wallahi azim, tey du question dara sax. Nit ki xamul sa poche, nit ki jugement am rek la am, jugement rek la ñuy am. Dañu lay xool rek classé lekk ci benn, wala ñu gis sa benn vidéo foog ni que ni yaa ngi ko ñu jeex. Mais même nit ku nekk, man li may wax à chaque fois, ku nekk rek am nga auteur ay problème, auteur sa am am. Suñu borom day teg jaam bu nekk ay épreuve ak ay charge yoo xamante ne moom mooy wërsëgam.
Hende vation hende.
Ñu bàyyi ci xel, ñu bañ a di jël di leen di mere ci seeni
May ma tuuti. Yow kii nu mu tuddati? Yow Aram Fall. May ma tuuti. Xam nga léegi sànq dañ fi wax wax bu garaaw boo xam ne.
Moo ngi wax lu am importance.
Waaw. Continuer, continuer pare na, continuer na, continuer pare.
Continuer Aram, Aram yaa ngi nekk bu baax, bu baax nga nekk.
Continuer, continuer, continuer.
Non, dama ci waxtaan Sama waa ji dama ko waxtaan ak nag moom du ma bàyyi ma fen man.
Bàyyi ko mu développé. Yow huwa yes bita.
Lu ma wax démb man mun naa ko waxaat tey. Lalal mos nañ daje ci benn événement, ñu guddee. Bu ñu guddee mu ne ma: "Faal, man sa kër laay fanaan."
Dëgg la.
Ci biir oto bi dama ko wax, ma ne ko: "Lalal," ma ne ko, "pourtant gis nga ma nii," ma ne ko, "tey bu ma la yóbbu woon suma kër, mu nekk benn néeg boo xamante ne néeg bu xat la." Ma ne ko: "Est-ce que xaj, est-ce que kon man sama sutura du xaaweeku? Est-ce que gàcce du am foofu noonu?" Ma ne ko donte rek nañuy ku nekk di bañ a juger te ñuy waxtaanante suñu biir, te bu ko jëlee lu loo xamante ne lu metti la, te gëwuma sax ni ko de jëlee na ko lu metti la, parce que waa ji dafa nekk nit koo xamante ne xolu kese la. Day doon ñëw ci restaurant bi, nekk ak moom foofu ba taar, mais musuta nekk di déconner wala muy nekk di kii. Maintenant des fois nag suñ borom def ay épreuve yoo xamante ne doo xam noo ko gérer.
Non, épreuve, xaaral, xaaral.
Non, Modou Mbollu nit ku yaru la. Man Mbollu gis naa ko de. Mbaa xam nga siggi xool Nekk naa ak moom plus de 3 jours.
Man ma xam ko bu baax.
Xam nga Man Aram Fall, man xam nga Aram sax laa lay wax tey.
Muy ku baax.
Man je suis une bonne, man je suis une grande personne.
Waaw.
Xam nga loolu.
Lu leer.
Xaaral, xaaral, xaaral. Man du ma nit ku ndaw, du ma man nit ku màgg laa, je suis une grande personne. Xëy na peut-être ñi nga dëkkal mënuñ la bañ a xam.
Waa, génneel ndox.
Mais ñi nga foondool ak ñi nga màggandool ak li nga jomb ak li nga jombul. Man dafa am lu ma jombale sama bopp ak lu ma jombalewul sama bopp.
Wallaay.
Fanaan kër boobu nga doon wax, sa mariage u sœur lañ doon takk, mu engagé xew mi dem ba 4 heures du matin. Train amul, ma dëkk Namur, entre Namur Lommel, du ma dox.
Moom laa wax.
Waa xaaral, danga may ma ñëw pour mu leer. Man maa doon tëgg mariage, sa mariage u sœur la woon.
Mariage.
Man maa ko doon tëgg Namur, xew ma jeex 4 heures du matin, xaw ma 5 heures du matin. Heure boobu fan laay nangi nangi ne damay ñibbi? Fan laay jaar?
Leer na, mais dama la wax ne
Man en général, xaaral, loolu du problème sax.
Non, loolu Non, loolu garaawul, day waxtaan noonu rek.
Parce que loolu day Waaw, day waxtaan loolu
Non, dafa yëg ci live bi nii Aram.
Parce que ñun suñu métier ay mariage la ñuy tëgg ak ay xew. Man en général ku may fu may tëgg, kooku daf may jëlal
Man waxuma fi ngay waxee.
Non, c'est que day waxtaan waxtaanu àdduna rek mbooloo.
Waaw, man ku may tëggal dama lay programmer benn nuit boo may réserver.
Dëgg la.
Waaye fanaan bi amu ci woon yoon parce que xam nga fii TikTok la Aram te dafay am ay
Pour bu xew mi jeexee ma dem noppalu fa ba le lendemain ma dem ñibbi parce que
Modou
noon. Loolu nañ
waaw
Modou,
ko wax ci suuf
dama fi
dama la bëgg a expliquer
rek.
bari noonu ñu naan ay
benn affaire.
Daa bëri noonu dañ naan daa fanaan kër Aram xam nga
day fanaan kër jàmbur mariage laa tëgg waruma guddee.
Non, dama
nit ñi.
Waaw, fii TikTok la de, mbedd la.
koy leeral.
Waa mbedd la moom.
Xaaral ma leeral la Modou pour mu gën a clair.
Balaa ñu naan day nekk ci kër jàmbur yi ko fanaan ak ko fanaan yi, benn fan boobu la woon.
Modou, dama lay leeral.
Waaw, comme fii nga ko waxee, fii laa koy leeralee rek pour mu leer ci nopp nit ñi.
Modou, bàyyi ma leeral la kaa bi mu demee.
Waaw,
Modou, man fi ngay waxee, man waxewu ma ko foofu.
Dëgg la.
Xam nga mag yow jàmm lañ sekk, dëgg la wala du dëgg? Musuma, en tout cas musuma toog ak yow xuloog yow, dëgg la wala du dëgg?
Non, c'est que Aram TikTok bee garaaw te fii dañuy jékki saay taf sa yaay. Lii ni nga wax nii.
Fii TikTok la Aram,
Xam nga li nga wax
Non, waaye
fii TikTok la.
garaawul.
TikTok la, mais moom mi xam na moom ma gis na
Xaaral. Xam nga
Fii du fii
TikTok bi, gis nga
li nga wax
fii mbedd la,
sànq
garaawul mais Aram.
fii mbedd la, ñëppay déglu, ku nekk
rek bi amul benn.
Xaaral.
Modou, dama lay wax benn affaire.
ak fi ngay déggee.
Modou, dama koy leeralal benn affaire.
Ah.
Kii xaw ma Rox te du tey yow yaa ma confirmer sax ni kër Modou nga dem. Modou day Modou du benn
Dëgg la, man dem naa këram mu am quatre pièces. Wax dëgg
Mais
du ñaar.
Yàlla.
da nga am sutura Rox.
Eh Modou, Rox, dama lay wax benn affaire.
Mhm.
Modou du benn du ñaar, day ñëw ci restaurant bi ñu toog ñu waxtaan waxtaanu àdduna.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Mhm. Mhm.
Modou, Belgique fii xew yu bari yu ma dem, Modou dafay nekk.
Mhm.
Modou, dëgg la wala du dëgg? Nga nekk fa di def sa liggéey, def lu rafet, vrai ou faux?
Dëgg la. Merci. Mhm.
Modou, Namur, dama xam ne Namur dem. Man ba tey maa ngi ci waxtaanu àdduna ak nit ñi ñuy gis ak nit.
Dëgg la. Mhm.
Modou dafay ñëw di tëgg benn xew.
Mhm.
Xene time la, xene time bi sax Yàlla dafa guddee.
Waa. Mhm.
Donc waxuma ni Modou dafa ñëw sama kër pour fanaan. Modou dafa ñëw Namur.
Non, yow li nga wax noonu rafet na de Aram, mais communication dafa garaaw te TikTok bi
Waaw,
Dafa graaw,
dañuy dagg xam nga
mais moom laa moo
communication dafa am solo.
boo nee
tax ma ko koy leeralal.
mais waaw kay.
Bi événement bi jeexee ci biir oto, dañuy waxtaan ci biir oto, waxtaanu àdduna.
Aha. Mhm. Waxtaanu àdduna.
Ma ne ko tey peut-être moom dafa ne ma moom ci boppam, xam nga du ku nekk parce que ñu nekkoon ci xew bi bëri na.
Dëgg la.
Munoon na xool ku ko neex mu ne ko tey jii falaay fanaan, te xam naa ne ñooñ duñ ko ko bañal. Yaa ngi dégg?
Mhm.
Mais dama la bëgg a wax ni la ci biir oto maak moom tam dañoo waxtaan waxtaanu àdduna boo xamante ne pour man que vrai la.
Mhm.
Modou, gis nga nit yi li
Waa dëgg la parce que sa frère la ndeysaan te yow tamit jigéen nga jigéenam nga.
nit yi liy xaawi sa sutura, nit yi dañoo gaaw a gis nga li muy wax ni TikTok la, noonu la àdduna tamit doxee ba nit yi dañ lay gis yaakaaree la lu ne.
Mhm. Dëgg la.
Ci biir oto bi man loolu laa ko wax.
Mhm.
Dama ne Modou waaw, ma ni man li sujet bi nga indi rek moo tax ma indi wax jooju.
Dëgg la, da ngeen doon waxtaan waxtaanu àdduna daal nga di ko wax àdduna.
Dama ne tey jii par exemple Rox, yow tey jii Rox, man mii nga xamanteel nii vite fait nii rek, man tamit mën naa ne Rox mii de am na fu ma ko teg, donte yaa ngi koy wax léegi lu mu am ak lu mu amul kenn xamu ko, parce que man doyloo naa li ma suñu borom jox.
Sujet boobu la. Mhm. Mhm. Aha. Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Mhm.
Mais nit tey day ñëw ci Europe bi, ñëw dugg ci sa intimité indirectement wala indirectement, bu fekkee nit ku bëri sutura la, parce que Modou man sekk na ni sekk
Mhm. Mhm.
Mais yow xam nga ne yow Aram, xam nga ne man je suis quelqu'un de bien éduqué.
musuma ko. Bien, très bien indiqué. Loolu kay dama la koy confirmer. Moo tax ma ne la, moo tax ma ne la ba loolu jeex.
Yow xam nga loolu, yow xam nga ne man mii xaawi sutura wala man nekk man danga maa yar,
Gis nga am na nit ku doon ñëw. Waaw Modou,
Dëgg la, ba pare tam doylu am personnalité.
daf ma dimbale, jox ma ay parents yu am yu ma éduqué.
Modou
Dëgg la.
loolu laa lay wax. Moo tax may la Modou, xam nga tey boo ñëwoon tey man ma dégg lu
Man je suis une bonne personne.
Waaw dëgg la de, man
ñaaw
Koy
billaay man de
tey day
sénégalais yu bon yooyu man nekkuma ci de.
Rox
doo si gis sax xool nit.
Déedéet, xale yi dañ may xëccoo, xale yi dañ may xëccoo nii,
Rox day am ñoo xamante ne tey ñu leen moo
Billaay
may xëccoo pour waaw.
non déggoo li ma la wax de. Modou, yow li ngay wax ak man li may wax bokkule. Dama ne am na ñoo xamante ne tey mën nañ ñëw sa kër, fekk sa kër li te Fatou waxoon na ko sax bëkki dem, fekk sa kër sax amaana la fa nekk ma nga fay nekk,
Waaw,
man de fekk naa ko lu barki Yàlla Belgique
man du ma genre boobu,
dañ lay fanal.
Yàlla fekk ko ci
Ma ne la mais da am na
dommage.
condition yu baax.
ñoo xamante ne bu ñu génnee sa kër ña ngay ut nuñ la yàqee, ña ngay ut lu ñuy teg sa
Mhm. Dëgg la, loolu noonu
Man ku ñëw sama kër, man
mën nañ ne
bëri na ci réew mi.
ñëw sa kër googu sax yow yaa ko tudd. Musoo tax musoo dox fenn biir Belgique dégg mu fas man doxewu ma noonu.
moom laay wax parce que ci waxtaanu Rox laay wax ci li muy wax ni que ni ku nekk la nga am da nga koy doyloo. Modou, dama lay wax ni que ni waxuma dangaa
Waaw,
Dëgg la, nañuy waxtaan waxtaan àdduna rek mboolu Aram day wax day généraliser daal.
ñëw. Modou, yow en fait fi ngay jëlee wax ji ak man fi ma ko jëlee du benn. Dama la bëgg a xamal ne la ni que ni ci ànd ak kóllëre ak kii mooy nga ñëw sekk ak nit ba dugg ak nit ci intimité am te waxaloo waxoo dara.
Mhm.
Mais nit yi tey luñ la xamal lu as tuut, même bu ñu gisee sa benn faay.
Mhm. Waa léegi Aram foofu noonu dama lay xaw a siif, man maa ngi nii, man fu ma jëm hôtel laay jël parce que xam nga lu tax bëgguma xam lu ñu am na lu ma xaritoo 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 ak yow. Mën naa sax amaana bañ a ñëw sa kër, dama naa la rek génnal ñu daje. Waaw, dama naan la génnal ñu daje naan café naan kii parce que man xam naa fii parce que fii tey kër koo dem rek Europe da nga koy sonal. Waaw, boo koo dem këram da nga koy sonal te léegi nit ñi Ñi bon ñoo yàq ñu baax.
Voilà.
Nit ki sax mën na baax, mais tey da ngay foog ne ku ñëw intention boobu la jël, parce que dañoo jël affaire caméra filmer, xool nit ki nangam sangam. Man loolu dama koo teel a comprendre. Man moo tax sama mag bu ma bokkal ndey ak baay mu ngi Paris, te Paris heure bu ma fa demee sama hôtel laay jël tëdd, parce que bëgguma déranger kenn. Ku may dajal tamit du ma dem ne la kaay damay ñëw sa kër doo ah, dama naan la génnal, dama naan la génnal ñu daje dem resto, lekk, naan, doxantu, su ma paree dem ñibbi sama hôtel tëdd. Am na ñu bëri ñoo xamante ne xamante naa ak ñoom, musuma teg sama tànk seen biir kër, parce que man maa ko buggul sax, man maay bëgg naan la génnal, parce que àdduna nit da ngay am xel, da ngay jëli loo xam ne kenn waxu la ko.
Voilà.
Xam nga tey nit mën nga koo bette noo xamante ne du ko neex. Ku ne xam na ne nit ni ngay nekke sa kër ak bu gan ñëwee ni muy nekke du doon benn. Xam nga tey man mën naa teg ñaari ndab ne ax man rek maa fi ne, si kanam ma raxas ko. Mais tey boo amee gan yooyu yëpp da nga koy éviter, parce que da nga naan ah kii de dina ne damaa salte, kii dina ne dina ma léegi nag stress boobu man moom laa bëggut a teg nit. Te fii Europe koo ne maa ngi ñëw sa kër fitam dem, danaan la xaaral, mu ngay aspirer, mu ngay luqati, mu ngay ne ah bëgguma mu gise ma nii, bëgguma.
Surtout suñu mbokk sénégalais ñoom ñemewuñ sax déjà.
Yaa ma gën a Merci beaucoup, mu ngi noonu.
sénégalais yi quoi. Ñemente wuñu ñeme boo xam ne.
Waa léegi nag stress boobu man ma ko teg nit.
pour ñu accepter la benn 30 minutes wala benn une heure de temps rek, ñoom risque lañ koy jàppee.
Déggoo li ma la
Exact.
Risque lañ koy risque.
Nag yaa ngi soog a comprendre
Parce que ñu ñuy ñoo bokkul.
Ma ne ko yaa ngi soog a wax nag fi may waxee Modou.
Man Yàlla moo ma yaral boppam.
Dëgg la.
Sama yaay dama koy gërëm.
Voilà, merci.
Dafa am ci benn côté boo xam ne da ko def ci man.
Dëgg la Alaaji moom, waaw.
Modou, yow li ngay wax nii man dama koy dëgg.
Ay sow.
Rox.
Man garmi laa, man Diouf laa sant, bu sin ku ma ñëwee Diouf ay sama Bu dee ay millions sama néegu baay laa ko déggee ak sama néegu yaay.
Ko bëgg.
Bu dee teraanga dama ko gis avant may dugg si ci Europe bi. Man Europe yi dawloowu ma.
Mais Europe moo suul ndaanaan yëpp. Loolu nit yi xamul.
Europe moo suul ndaanaan yi. Man damaa mag loolu, man maa mag milliards yi xale yi di tudd nii.
Rox yow Modou
Ci teraanga yi ku ci ñëw sama kër bu ma la néew toogal doo toog.
Waaw, maa la fekk tubaarikàlla sama waaji de sa quatre pièces nga tëj say bu buntu def moquette bu nooy.
Déggoo ma de. Ku ci ñëw sama kër su ma la newul toogal doo toog.
Ay ku la fekk sa dëkkuwaay.
Ci ngay taxaw.
Maa la fekk da nga def sa écran plat.
Amul Sénégalais bu ma dàqale kër fii Belgique ba mu daj.
Maa ko gis kay nga tëj say néeg
Macha Allah.
Sama loxo ca kaw.
nag nga tëjaale say néeg.
Ma ne ko macha Allah.
Sama yaay daf ma ñaanal de. Ma am ñaanu ndey am ñaanu baay.
Maa dem ba sa biir kër, man mi toog.
Faalewuma ku may waxal lu ñaaw, faalewuma ku may waxal naka sudul noonu.
Maa ko mën a seede, maa ko mën a seede de.
Barki démb la sama yaay génn àdduna, maa ko jël prise en charge laa wax.
Am na ko Yàlla yërëm suñu yaay.
Macha Allah, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Modou, loolu yëgaloo ñu ko.
Waxuma ko kenn. Yàlla suturaal na ma ba ma am lu ma ko faje.
Wax ko kenn, billaay.
Ah mais Modou nag, Modou nag benn affaire dafa am.
Ah.
Modou nag maa la expliqué benn affaire.
Maa gis wéevi nii.
Modou, yow da nga amoon say nitu démb, say nitu démb tamit ñoo ngi fi.
Seetaanoo ko de.
Moo tax
Te nitu démb da ngeen koy woo, da ngeen ko di ko kii.
Mais yow
Rima Fall.
Ko nemmeeku.
woo naa la
Amul kenn ku ma ciy woo na nga def te bu dee ku ci ne benn fan defal naa la ko teraanga.
Bu ci bu leer, mais Modou.
Mais yow du ngeen woote, du ngeen bu yow kese da ngeen bari moroom.
Modou, yow man dama laa mujjee woo téléphone, dëgg la.
Dama leen ci teraanga, yéen da ngeen di am xew sax.
Dëgg la Aram, bu ngeen toogatee ba mu yàgg na woo leen nag sama
Da ngeen di woo nit di ko C'est valable pour tous les Sénégalais yi dëkk Belgique, du yow kese rek de.
dama koy dog.
Da am ay Sénégalais yu may joué ay rôle yu
C'est que gis nga Modou nag day wax te di enchaîner rek. Modou yow enchaîner rek.
yoo xam ne bu ma barki alxuraan fi ma jaar mooy loolu moo tax nitu TikTok yi gënal ma nitu vrai vie parce que fayoo leen ma sama bor.
Moom lay waxee, xam nga Modou nag dafa bëgg attention. Modou daa bëgg attention.
Modou.
Bëgg koy bàyyi xel.
Modou nañ Modou nañ waxante
Man nit ku prêt ba man dama bëgg attention parce que man damay prêter attention ci doomu aadama.
Modou da ngaa mën sa nit.
Damaa bëgg nit.
Modou nañ waxante dëgg.
Mën sa nit.
Modou, mën naa waat ni man ci sama benn doom gi ma Yàlla may ni maa la mujj woo téléphone. Modou, woo naa la xaaja guddi. Li tax ma woo la sax duma ko wax fii.
Non, jaru ko.
Te li tax ma woo ko sax moom ci boppam Modou jour boobu jëlul. Xam naa dama ne xam naa Modou dina ne waa Arab man heure bi ma woo nii pour lan la.
Dëgg la.
Waaw, man nag dafa may heure yoo xam ne su may nelaw moom mooy loolu.
Voilà.
Dëgg la, des fois da ngay sonn.
Xamal ne la man maa la woo xaaja guddi.
Du ma laal appel.
Te boobu li tax ma woo la man kii ci kaw kii may waxal nii nii moom laa soxla woon. Ndax daa laal loo xamante ne dafa jege ci man. Mu nekkoon di wax ma kontaan ci moom.
Ndeysaan.
Mu def ci témoignage bu rafet.
Yow Aram, yow sax boo demee yow man sama mbokk nga yow. Faalu fan nga?
Moo de Doo ma bàyyi kii
Faalu fan nga?
Fall la sant de.
Ah man jéeri joon ndeelaay sama maam Amari Ngoone Sabel.
Man ca ndeelaay sama bàyyi.
Ah man tubaarikàlla ca ndeela maaliku ma ndeela ma laaj Jóob.
Waaye noonu la grave.
Man saas yow sama mbokk nga Aram.
Daf maa bàyyi am ay géwél yu bees.
Sama mbokk nga.
Ah Modou, mukk Modou, yow yaa nekkatul ndami. Man ba ma la mujjee laajte, dañ ma ne Modou mi ngi Sénégal. Wallahi azim, moo dama laa laajte, dama laa seet.
Nga woo ma wala nga message ma sax.
Dama laa laajte, dama laa seet. Modou, dama laa laajte, dama laa seet.
Gina la Bijee aram encore.
Non, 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 Modou dafay jékki-jékki def ay disparition am, ah bàyyi ay nitu démbam, ñu jékki-jékki nga ma gis nga.
Non, parce que man xam nga léegi may ma dafa am foo dafa Aram, may ma, dafa am foo laal, may ma ma ñëw.
Waxtaan naa ci sax Ami Sow. Rox la ñu jëndee.
Waaw, baal ma de, nga baal ma, man nga baal ma, Rox, may ma tuuti. Gis nga
Waaye aram, da ngaa def benn erreur.
Fii man Aram fii.
Fanaan bi Dëgg la, ñëwal mbollu.
Waaw, man tubaarkàlla, Yàlla daf ma dimbali benn xeetu dimbali boo xam ne man ku ma ciy tëggal programme sax, ñoom fii Belgique, Sénégalais amul, Sénégalais yëpp laay wax nag, A ba Z, teraanga laa leen ji. Amul kenn ku ma ci mës a tëggal programme ma waxaale ak yow prix ne la lii nga may fay, ndax respect. Xam nga dëkkandoo àq da cee gën.
Dëgg la, da caa gën.
Mais ils m'ont tourné le dos ba pare di ma yàq, di ma yàlla yàlla, di ma wax du n'importe quoi ci dëkk bi. Ma koy dégg, sama xol di naqari, te ku ci nekk defante naa yow teraanga. Fekk naa la sa kër, Génn wane la say baax baax, àdduna gis ko.
Jaar nga ak moom fu baax. Dëgg la.
Ñoom ñëpp xaaj bi laa wax, 90% dañ ma xoolal, mais defuñu ko kenn, seen bopp lañ ko def, ndax bis dina ñëw di ngeen ma soxlawaat.
Modou, loolu dama koy dëggal. Modou, man du benn du ñaar nga publicité Nga publicité Restaurant bi, ma ni la Modou, gis nga duñu fëkk jëf.
Barki yonent bi amul sénégalais bu ma ñëwul sa kër defal yow teraanga. Ak ku mu mën a doon.
Modou, duñu fëkk jëf. Modou, li nga ñu defal ñun xam nañ ko. Xew yi nga ñëw ñun xam nañ ko.
Ak yeneen ak yeneen yow yëgul, yow loo xamul.
Waaw, day toog ci restaurant bi.
Ak yeneen yoo xamul.
Wallahi azim.
Waa Belgique, génn leen ci li ngeen nekk.
Ak yeneen ak ñoo bon.
Bu ngeen amee seen artiste da ngeen koy valoriser.
Man damay wax sama dëgg de.
Belgique.
Rox, man damay wax sama dëgg de.
Aram mayel, Aram mayel kii, bu paree nga ñëw fii.
Non, non, bàyyi aram siif.
Rox su ñëwoon après nga ñëw.
Boolu bàyyi ko mu siif. Non, non, bàyyi aram siif.
Non Modou, dama lay wax benn affaire. Man mosuma fàtte Rox, man sama man gis nga man sama ay dëgg man.
Waaw.
Kenn fayu ma.
Sénégalais yi dëkk Belgique ñoo gën a bon ci lu Yàlla sàkk.
Ay déet, déet.
Bon.
Déet.
Bon te ngeen ma won bon.
Naa déet.
Bon ngeen ma won ban, dama leen ji teraanga ngeen may saaga ndey, dama leen ji teraanga ngeen di occasion di am seeni affaire di ko dóori, ma koy dégg ci yeneen ak yeneen ci ñu ma mën a defal lu baax, waxal ma ko man. Ndax amul sénégalais bu ma taxawul sa kër ne la salaamaaleykum, maaleykum salaam, waxal la say baax baax te
Ñaaw na. Partagé leen waa porte de Namur.
Mais Modou-
fay kuuma la.
Partagé leen ma live bi Berta.
Modou, Modou, li nga wax nii boo ko waxee tamit noonu noonu.
Partagé leen ma live bi Berta, Belgique yëngu na.
Modou, moo dem bëgg nga déglu ma nag. Modou,
Ba ci ay menaces, ay sénégalais yu dëkk ci dëkk bi ñu koy menacé.
Xol lay xolam moo fees.
Rox su tey Aram, boo paree nga wàcc nga may ma ma continuer maag sama waa ji.
Modou.
Sa xol a fees rek.
Waaw.
Vide vide la génnee li nekk sa xol yëpp. Aram siifal, ñëwal sama doom baay bi.
Non mais Modou, man li muy wax nii, man sax man dama koo gisul ci moom. Parce que wax dëgg te Yàlla, Rox
Nitu valeur la.
Nit dëgg lay bëgg. Man Fayuma fay kenn fayuma, mais man Modou mën naa gëm ni man ni que comme li muy wax nii dafa koy dëggal ba pare.
Dëgg la.
Parce que nit du la du doo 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 ko bañal loo xamante ne def na ko. Xam nga nit kuy toog sa restaurant di def ay vidéo di ko publier pour jàpp si sa combat la, vrai ou faux? Man mën
Waa kii naan arrête, je t'offre toujours. Yaa ba où tu donnes 5 euros au lieu 10 euros. Yow kan ak kan ngay jox 5 euros foofu? Duulkat yaa ngi commencé ñëw foo compte di yàq der.
Non, man du ma yàq deru Modou parce que man.
Non, non, déedéet.
Man du ma fenal nit.
Commentaire la ci suuf.
Non, man du ma fenal nit. Gis nga Modou mi Rox, man damay wax li ma xam ne man gis naa ko. Yàgg na ñëw ci restaurant bi def publicité restaurant bi et tout ça. Modou yàgg nañ daje ci xew mu tagg ma foo xamante ne Yàlla seede na ne comme ni ma ko fa waxee sànq, nit yi dañ lay gis ak
Te Aram noonu ma la ko doon defalee yow sa restaurant.
Waaw.
Noonu laa ko doon defalee yeneen restaurant sénégalais yi.
Xoolal kii nee na ndeysaan grand bu baax depuis 2020 laa ko xam.
Waaw, mais dama Damay àggali, mais Modou, yow est-ce que man mën naa taxaw fii nii ci live ne man Modou gaw ma ni Modou lekk na sama xaalis?
Te ay sénégalais moom ko.
Rox, xanaa loolu dëgg neexut.
Aha.
Modou def ñëw na ci restaurant bi ay yooni yoon, mais man gaw ma ni Modou mës na lekk sama xaalis.
Gor la de, barki Yàlla, soo koy may sax day bañ.
Non, tase nañ ci xew, ma wax la lu baax, c'est normal sama gë.
Waaw, mais kon xam nga kon boo Waa Belgique, waa Belgique yëpp.
Nit amul lu dul boppam aussi. Mais Andewuñu pour ma lay wax ñuy tase, ma lay wax pour xew.
Waaw, mais boo nee tey boo taxawee ci live nga ne waa Belgique ñëpp wanuñu la lu baax, Modou, loolu day doy waar.
Non, ñenn ñi la rek, généralisé wul. Xam naa dafa am ñenn ñoo xam ne dafa dund ak ñoom loolu.
Waaw, mais peut-être, mais am na, wallahi azim, Modou, du benn du ñaar, dañ koo laajte.
Ay c'est bite.
Dañ kaa laajte, Modou, yow dama yaa ngi Sénégal.
Waaye nit doo ko laajte. Man benn Man dama musuma changer numéro. Man bi ma nekkee Belgique ba léegi benn numéro laa yor.
Modou, man maa la mujjee woo téléphone.
Boo ko gisul da koy woo.
Arrêté li ngay def. Man maa la mujjee woo téléphone.
Daa jar laajte. Mais grawul, amul problème.
Maa la mujjee woo téléphone.
Aram, kontaan naa ci contribution bi, kontaan naa, nekkal ci jàmm.
Waaw, mais
Okay.
Jaajëf.
Ok.
Rufst du uns in 10 Minuten an?
Nein, Carol selber anrufen, wenn fertig.
Rose, suñu dëkk bi mooy loolu de.
Ah, man de wax dëgg Yàlla yonent bi, man de fekk naa la Belgique vraiment. Te man wax dëgg Yàlla ci situation yu ba vaas.
Kommst du so 17 Uhr?
Yaa village.
I love you.
Waaye waa bii te laay sa yes.
Okay.
Wax dëgg Yàlla ba ma la fa fekkee ku correct laa gis. Ah, kii nee na dafa bëgg a yéeg. Yuus, sama frère boobu ndeysaan, kii nee na je connais Aram. Yuus nee na xam na Aram.
Non, Aram c'est une bonne personne, nit la.
Waa léegi Yuus man dama ko bëgg a jël.
Xaritam moo dëkk fii, mais xam nga rek yaa ma gën a xam ci Aram.
Yuus defal demande.
Gis naa léegi mu ngi may teral.
Yuus defal demande. Boo gisee Yuus.
Yuus, waaw.
Yuus waa, xaaral ma nu ma koy.
Mooy Yuus Chelation, ok. Gi baal na ma baal de.
Dem nekk Paris, France.
Yuus bii la.
Yuus bi nekk, xaaral boo yéegalee dinaa ko xam. Man gisuma demande bi, moom laay xool nii mais gisuma ko. Mon frère defal demande.
Du kii ma yéegal
Ma xool. Déedéet, du kii. Kii Yuus la tudd, Yuus 12 32.
kii, ok. Na tàllal loxo rek. Na tàllal loxo.
Nee na mu ngi nii.
Tàllalee loxo nga mbaal ko.
Mu ngi nii, nee na c'est fait.
Mbaal ko.
Yuus.
Mbaal ko.
Yuus defal kër, mënuma koo mbaal. Mu ngi nii, c'est fait. Mu ngi nii, bind na c'est fait, commentaire bi gisoo c'est fait.
Xaaral, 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 xaaral. Demande yi ñoo bari. Modérateur yi jël leen ko, ñoom Princesse Ndiaye yéen a ci suuf. Xool leen ko ngeen jël ko.
Princesse Ndiaye, est-ce que yeewu na?
Yuus. Ana commentaire am? Xaaral, xaaral ma xool commentaire am.
Mu ngi noonu, xam nga.
Mooy Yuus Chako.
Waa Yuus mu ngi nii, moo xoolal, moom moo def loxo yi nii, loxo ñaan yi. Yow laay sa bi ta yes waa yow.
Ah, maa koy doo Yuus.
Mu ngi nii.
Yuus gis naa Mais dafa kii, xaaral.
Waaw, moom moo def loxo yi nii.
Yuus defal demande.
Da ngay dindi Demande bi nga lonk ko, bu defee demande, man gisuma demande bi moom.
Man mii sax gisuma demande am. Xaaral, demande yi ñoo bari rok su baal ma de.
Fi mu toll nii fajar gii raxasuñu ay ndab, amuñu lu ñu def, dañuy ñëw topp kaay yéeg fii di
Dafa am, xam nga ñoo nekk di fees ni demande ci fees dell.
Faatu Faatu yi la.
Gisuma Yuus.
Faatu Faatu waa Italie
Je suis là, mais Yuus, sa compte bi privé la, mu duma la mën a mbaal.
Privé la, moo tax kenn mënu laa lonk.
Sa compte bi privé la, duma la mën a mbaal. Dindi privé bi.
Xaaral, man mënuma koo mbaal.
Gisuma la ci demande yi. 86 demande xa 80.
Sama frère bu baax boobu, xaaral, da ngay dindi tuuti, man de 17 laa gis, xaaral ma dindi tuuti.
Dindi privé bi, nga dindi ko.
Xaaral ma effacé tuuti.
Nga def.
Non, mënuma koo mbaal, xaaral.
Man mii mën naa ko Yuus, gisuma ko.
Xoolal ndax gis nga demande bi, am naa yu ma dindi.
Xaaral.
Ku baax la de, sama frère boobu nekk Paris, professeur bu mag bi, tubaarikàlla, macha Allah. Sama frère bu baax la, ba pare sama modérateur la.
Ndaw.
C'est mon frère de valeur.
Gisuma ko. Mu xoolaat demande yi.
Youss, man de gisuma fi sa demande.
Man mii gisuma demande am de.
Man mii gisuma demande am.
Man gisuma demande am de. La fille de son
Kii nee na waa Italie, xoolal leen ñu siis ñoom bu xoolal soo leen bëggee yëngal nii waa Italie. Rima Fall maa ngi lay seen ci suuf. Waa Italie yi ak ma leen a yab parce que ñoom ndeysaan ñoom ñoo may seetaan nag, man samay xarit lañ, moo tax su ma leen bëggee yëngal ñoom laay waxal.
Mais nag rob su man Yàlla daf maa yar yar boo xam ne man du ma yàq nit. Du ma wax ci nit lu ñaaw.
Déedéet, aka ngaa maandu. Yow téléphone sax yow doo yàgg sax téléphone, yow da ngaa maandu sax.
Du nga.
Noonu nga maandoo, xanaa xamoo nit il faut nga jege ko pour nga xam ko. Yow tubaarikàlla kenn mënu laa waxal dara, maa la fekk sa kër, sa quatre pièces nga tëj say néeg. Nam moo dara dëkk sa kër yow rek, kenn sonalu la.
Tubaarikàlla, macha Allah. Waaw, kon nag yow waa Belgique bu ñu xamul sa valeur, ñun xam nañ ñun sa valeur, te ñun xam nga ne am na ñun fuñ la teg. Wax dëgg Yàlla, moonu mboolu de xoolal, du siggi sax xool nit. Maa ko fekk ba fee, du siggi xool nit. Mboolu ndeysaan day sàcc di ma xool. Yow su ma ko xoolee rek mu tourné côté bële. Su ma nee nii rek gis ndeysaan muy sàcc di ma catal, ma ni ci Yàlla mboolu kon nii la mel. Ah, mu ngi noonu. Aram kay problème mu fanaan bi rek, parce que nag Aram foofu doom baay def nga erreur, ndax sa nit am na loo xam ne bu ngeen ko dundee ex warta ñëw ci TikTok. Waaye yow boo àndeek moom xew ba mu guddi, mu ne la damay fanaan sa kër. Man xanaa xamoo yooyoo tax man duma fanaan kër kenn, hôtel.
Lu ko jar di andi TikTok sax.
Man dam waa non, jaru ko woon moom, jaru ko woon foofu.
Ba pare sax nag, ba mu fay jóge danga ma ne dinaa la, ba mu fay jóge danga ma ne dinaa la.
Defaatal demande yu ay yow Youss dafa bëgg a yéeg mais mënta yéeg. Youss, est-ce que doo dindi sa demande nga def, kenn gisu ko.
Gisuma Youss.
Jetzt bei
Oh, bëgg naa laa jël mais compte bi privé la ba pare gisuma demande bi. Mu ngi nii fii, nekkoo fi ci demande yi, mu ngi nii. Xool naa demande yi fii mais nekku fi.
Gisuma ko, billaay gisuma ko. Kon ma jël ko, billaay gisuma ko. Gisuma ko de, gisuma ko de, gisuma ko.
Nekku fi. Ah, yéeg na, yéeg na, yéeg na.
Yéeg na, mu ngi nii, jël nañ ko, jël nañ ko, am na modérateur.
Waaw, asalaamaaleykum.
Ah, waaye kii di sama frère.
Waaw, sama jigéen, noo def? Yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi ci jàmm frère, namm naa la.
Ziar Modou Modou, maa ngi lay nuyu aussi.
Naka mi faa bi?
Yu ziar naa la frère.
Ah, Père Ndumzu jël na ko.
Jël, ah, mën na jël na ko, waaw, mën na jël na ko, ok.
Waaw, dama ne woon naa yëg rek parce que yow Modou Modou, xam naa fàtte nga ma. Mais en 2022 gise nañu Belgique te Aram Fall mi sama xarit la, moo ma tudd, moo ma parrainé woon benn xew bu amoon Belgique.
Ñu tase foofu.
Ñu daje fa pour suñ xamante si la amee sa numéro ba léegi. Waaw, jour boobu yow yaa ko doon animé ak beneen géwél bu tudd Fatou.
Aji Fatou moo dëkk Namur.
Fatou, waaw, voilà, si laa la xamee woon, mais vraiment.
Fatou moo dëkk Namur.
Nga nekk nit ku baax vraiment.
Te xew boobu, te xew boobu, te xaaral, xew boobu kii di wax, xew boobu Aram te ma guddee foofu ba fanaan kër Aram, xew boobu aji Fatou moom moo ma mettre en rapport ak xale bu jigéen bi laa la wax. Xew mi guddee 2 heures, 3 heures du matin, wax dëgg Yàlla. Heure boobu nag fan lay jaar pour ñibbi?
Man Europe bi musuma fanaan kër jàmbur, mais Aram wax dëgg Yàlla sama
Ñun suñu métier. Xew mi moo guddee jeex, xew maa jeex 2 heures du matin, 2 heures du matin ban train ngay am moo la yóbbu?
Dëgg la, dëgg la, je comprends.
Loolu jarul toog di ko wax ci live sax.
Yokk rek mooy Xaaral ma wax la lalal li ma ciy yokk rek mooy peut-être waxeewu ko noonu quoi, ndax Aram yoo xam ne ku baax la, ku la bëgg la, ndax man su ma la xamee Yàlla su si Aram la ko jaarale, tu vois.
Non, jaru ko woon.
Waaw, man maa jóge Paris fii, mu pare ne ma xew bu mag, ba ma ñëwee ma gis la nga yor xew mi, franchement nga gérer ko et tout ça, ça c'est super bien passé. Jour boobu man laa la xam. Tu as mon numéro téléphone, ay temps sax peut-être daan nañ déggante, mais ça fait des années, peut-être années yu mujj yëpp déggante wuñu, tu vois.
Ndeysaan.
Donc voilà, Rox tamit nekk sama jigéen. Ma nekk Kontam nekk nit ku baax, nit ku am valeur, donc voilà.
Waaw, loolu am na de. Mon frère boo xam te ni bu ma nekkee ci naqar dama lay dégg, bu ma nekkee ci bànneex di la dégg.
Waaw, yow ñoo far, yow suñu borom moo ñu boole, donc voilà.
Mais loolu mooy loolu, noonu àdduna loolu la sax. Baax dafa baax, baax a gën lépp daal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, Yàlla baax na. En tout cas merci beaucoup, lii rek laa ci bëggoon
Waa, kontaan nañ, seede bi rafet na.
Jaajëf.
Merci, allez, bon dimanche, portez-vous bien.
Merci beaucoup sama waa ji, tubaarikàlla, professeur bu mag bi.
Merci.
Waaw, mënoon ngaa nekk français yor sa 37 di agressé ñoom Nicolas Sarkozy ak Ségolène Royal, waaye defoo ko, yaa ngi ca école ya. Sama waa ji, jàng sa notre corps, jàng civisme, jàng les inventions et les découvertes, jàng sa observation ak sa géographie. Sama waa ji, prof bu mag bi yuus, luy problème bi? Dëgg la.
C'est quoi le problème de ça rek suuf? Est-ce que du ma defar café naan?
Waa, defaral café gu bàyyi. Waa, te xoolal Bu ko suukar, laa ci jingeer rek nga xabtalu réew mi yëngu.
Def ci tuuti poobar.
Waa, jëlal ñaari kuddu yu mag rek nga bañ a suukar café gi. Nga
Café gi est-ce que jar na suukar?
Waaye fi mu toll nii boo naanee café gi mbaa sa yaram du gën a tàng.
Jox no stress.
Yee.
Dem la fi yëg naan ma lalal yàmbaa ji ngay tux.
Doom yow soko ku neex dégg naa mu naan la bàyyi yàmbaa yow suma réew.
Naan ma lalal yàmbaa ji ngay won nii ñëpp di ko gis tamit, ay lalal ay lalal ba sax gën ci li nga nekk ana.
Tubaarikàlla nag, sama doom nag, ah, sama doom nag dafa dugg.
Ana ko xaaral ma mbaal ko si sama waa ji borom
Non, xaaral ma bàkk ko ba pare balaa ko woon mbaar, xaaral ma teg tubaarikàlla hymne national bi.
Waaw.
Tubaarikàlla, ah, sama doom ji.
Coko ana mu sax.
Waaw, Soko no stress.
Ajaratu Roqay si doo ngay sa yaay de wàlliw baa nga yaram.
Waaw waaw. Waaw.
Waal door tiim ko, Anse Bernard tiim ko moom.
Waaw, bàkk bi riis na.
Bàkk bi.
Bu ko déggee rek ba karaw yaram yi taxaw rek yaa ko wax.
Mu ngi noonu.
Maa ngi doon yeewu nii.
Waaw.
Naan kafe rek laa def. Ndeysaan.
Waaw.
Mais maa ngi teewlu waxtaan bi, damaa ree ba bëgg dee.
Bëgg la mën nga bëgg ci suuf ngay ne.
Mais sa statut moo dàq.
Wa sama statut te kaay ma wax la kat, wuyu ma.
Yaa ngi koy wàccee de.
Xam nga man ni may musuma statut te ko damaa am temps yi, damaa am far ñu xaw a xuloo tuuti, moo tax ma dugal statut bi noonu ndax mu gisaale ko.
Ah, man de deux derniers li moom.
Waaw.
Deux derniers bi moom bu ko gisee moom.
Ah, may na ma kër de, waaye bindut kër la ma may, mais dama def vi ay ignoré.
Ah, ok.
Ah, dëgg la, waaw.
Ah, en tout cas.
Xuloo bee yàgg kat, ma dugal statut bi noonu de won ko ne ko sama jonga ma maa ngi nii toog. Xam nga man boo xoolee sax, est-ce que newul c'est la première fois ma dugal statut? Man du ma dugal statut, xam nga.
Non, mosuma ko gis, mais tey dama yeewu.
Mu ngi noonu.
Dama yeewu yam ci.
Waa.
Ma ni waaw.
Ah.
Kon defante la.
Waa, defante la, dama koo dugal noonu rek, waaye tubaarikàlla sama message egg na.
Ah, man de gis naa ko.
Ba pare gaaruwaale ko ne ko loxo ma bàyyi benn loxo nga taxaw di ma xaar, maa ngi baax. Maa ngi baax. Mbaa sama doom ji après ci suuf ñu eggali ko. Waa nga xew nag. Nga xew nag sama doom ji, nga kuristi yaa xew, xale yi jooy ba dagg. Waa Amérique di ma woo di jooy, ma naan leen yéen mbaa jàmm la nag, wax dëgg Yàlla. Waa Canada di woote. Xale yi jooy ba dagg. Temps yi de xaw ma nag lan mooy sa secret. Sama doom ji, temps yi loo sangoo, secret bi lan la? Xale yi may woo jooy dafa bari torop. Secret bi rek laa bëgg a xam lan la. Amuñu.
Waaw, secret bi. Secret bi baax kese la, baax gën am sutura.
Ah.
Baax.
Waaw.
Am sutura.
Dëgg la.
Loo sëkk ak sa nawle mu yem ci sa diggante ak moom.
Waaw.
Même bu àddina bi di daanu.
Aha.
Nga téye ko pour yow. Gore. Wéet gore, wéetali ko gore. Téye sa dignité.
Wéetali ko gore.
Bañ a dundee ripaas. Bañ a mat taatu góor. Bañ a gàddu benn saagu benn jigéen.
Dem leen ak jàmm. Waaw.
Ah, yii kat go di xëy di wàcc. Te kenn jëndu la.
Dëgg la.
Kenn fayu la di la wax loo.
Dëgg la.
Ah, góor gu sàlloo lii kat ñu baax ñu bëgg la.
Dëgg la de.
Ku sàlloo lii ñu baax ñu bëgg la. Di xëy di.
Non, dëgg la, man moom.
Même booy xarit Nga am sa métier.
Man moom temps yi sama benn copine. Sama benn copine. Sama benn copine bu nekk États-Unis moo ma woo ne ma temps yii est-ce que yaa ngi gis tubaarikàlla coo Sokono stress dafa gën a coofe. Ma ne ko mbaa dangaa jooy? Ma ne ko rang bi seere na de. Ma ne ko ah, rang bi de moom seere na wax dëgg Yàlla, waaye amul problème, naa la jàllale.
Est-ce que du soow yi may naan, soow yi may naan?
Ah, daa moo tax Tuba ah, dëgg la de, tubaarikàlla.
Ak yëgu yi.
Rox, xale Belgique yaa ngi woote de.
Ah, xale yaa ngi woote.
Mu sonn ci yow siifal. Choco, nuyu naa la.
Ma ne ko ñam sax.
Moom du la tere daal.
Baax na ci laax bu tàng ñam sax tey da nga.
Modou, fay naa la. Tey moom macha Allah fi nga gën a nooy na Modou.
Même ça putain.
Fu mu toll nii photo bi moo frappé ñëpp. Ak Versace ba ca digg ba.
De waaw, wuyu lii.
Photo bii Moo yëngal réew mi.
Yow tubaarikàlla, xam nga man yow yaay sama doom te ñun moom dañoo mën miin mokkal maîtriser.
Non maman, su photo bi frappé na ma.
Ah, yow sama doom nga, maa ngi ñëw yónnee la ko léegi.
Vidéo bi laa soxla man, vidéo bi.
Vidéo bi maa ngi la koy baas naa Yàlla sàmm ko, guddal fanam.
Amin yaa rabbi.
Yaa jooj.
Amin. Kontaan naa ci yow de.
Kontaan naa sama waa ji Choco stress bu baax mi.
Ku la xool xam ni yaa ngi ci Ku la xool xam ni yaa ngi ci bonheur. Te boo amee sa nit, nga gis ko muy live te du jooy, bët yi xonkul coy. Vraiment say bët day weex tàll tàll.
Lu kaay génneel Pepsi.
Waaw.
Xam nga kan moo def
Ay Pepsi ngay naan. Say bët du jooy.
Bàyyi leen ma rek may yëpp fit. Amadou Ndaw bu yëpp fit. Bàyyi leen ma rek am doole.
Waaye su ko am
Rax.
Waaw.
Ma ne ko am bongo ñëw na. A bàyyi leen ko rek am bul yee fitna nag.
Bàyyi naa yee fitna.
Bàyyi baaxul, dimbale
ñu réew mi di wax lu baax ci digg réew mi.
Am bongo.
Sokola Soko.
Yaa ngi si jàmm.
Soko. Soko nekkuma ci jàmm. Soko bàyyi ma sa kanam gi ne omb kàpp.
Gis nga yow bongo maan yi ci Sénégal yëpp.
Waaw.
Te keroog.
Waaw.
Ba ma la sampalee si sa kaaba. Ba nga ma ñaanee dama la may. Mooy ba nga tëddee wee xale bu jigéen bi rek. Dama mujj bàyyi bu sedd.
Yow nag ma sonal.
Léegi lenn rek laa la ñaan.
Yow nag ma sonal.
Yow ñi nga bëgg ñëpp da nga leen di rëkkal. Dama bëgg nga jàkkaarloog sama yaay ji nag rëkkal ko. Te ci biir rëkkal bi. Dama bëgg nga wax ay valeur am ñu ne ci moom.
Man la wax yaay parce que waaw.
Mooy sama yaay.
Nga yaayam Rokhaya la tudd. Sama doom la de.
Rox baax bu doon kër la moom mii mooy saal bi.
Très bien.
Barke Seydina Muhammad baax bu doon kër la Rox mii mooy saal.
Dama bëgg nga wooyal ko ci jom ja. Taasul ko ca ngor ga.
Waaw.
Ak man nitam ak fonk kóllëre.
Reewul beewul fayewul
guddee wàcc.
Waaw e am jàppalal Rox temps.
Bëgg naa tamit nga jàppal ko temps ci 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 Rox su demoo.
fii nga toog nii. léegi nga dugal wéef bi kay. Waaw.
Bay woo ba xaaju guddi.
Waaw.
Nga gàddu sa walis jël sa avion dem kër Alexis Thiam. Moo Rox yaa am jom. Amoo jëkkër ñu lay
na mu seytaane ca gàm ba may dugal.
Maanaam foog nga am bàkk bu diis.
man day
Nga yónnee ma ko sama WhatsApp xale yi di ko challenge. Xam nga Rox lu mu laala gën lu mu laalul.
Rox mi.
Waaw.
Li ma xam ci moom li Sénégalais yi xam ci moom reewul beewul fayewul liggéeyu ndayam.
Très bien.
Rox bayre bi la topp sa baayaree barke wuy si la.
Big naa.
Par force lay doon mbër bëre waaye ku daan wàcc ku gis sa gaynde waaf waaye ku yëy yax bukki yëy nga yëkku yëykat.
Wallaay ndeysaan.
Léegi lan mooy kaa bi?
Nee ko taxawaalu ba sa tànk furi doo jigéenu guddut.
Ma teg live. Ngeen tapote.
Géwal da ngay man sa nit. Man bu ma nekkoon géwal. Non.
Sama doom Dangaa mën nag tubaarikàlla kenn da yow ci mim réew.
Non.
mën ni moo maîtriser normal.
Ah mais xam nga wallaay ndeysaan.
Luy problème.
Yaa ma nampal rek.
Rox kontaan naa man maa ngi ci doom yi.
Am waaw. Ah man maa la gën a kontaan naa jël sa numéro.
Waaw defal loolu man maa la mag doom te nga jur ma man maa ngi ci doom yi.
Ah waa baax na jeex na.
Waaw amal jàmm. Allez eh lalal.
Merci.
Mu yow am bu ko fàtte de.
Am kontaan naa am. Sama waa ji kontaan nañu ci yow.
Am bongo bu ko fàtte. Rox la dal sali yan borom Allemagne taxawaalu woo ba sa tànk furi doo jigéenu guddi taawun doo live di jooy ba say bët di xonk. Yaa ko gore yaa ko am jom say andi daaw boo leen laajee ñi ngeeg yow. Koo àndal xam na sa gore xam sa baax xam sa yiw teel a xëy guddee wàcc yaayu Lukaas laay woo.
Waaw.
Dangaa xàppi say doom xàppi. Yaay yaayu Lukaas.
Waaw.
Te li ma neex ci yow.
Nga nekk di jaayam waaw.
Xam nga lu ma neex ci yow.
Waaw.
Amuloo xas wu ñaaw ci réew mi. Billaahi. Amuloo benn xas wu ñaaw. Vie yu bëri rek moo leen déranger.
Waaw nee na dee ko tas. Ba pare barki démb nee na dugal nga photo boo xam ne nee na photo boobu nee na il faut nga dagaar rasta yi ba melaat noonu. Moom moo ma yóbbante. Nee na rasta yi taayawaat ko. Photo bi nga dugal bërkaati démb noonu moo nekk bi nga xawee boobu xam naa xaw na.
Waaw booba rasta yi dafa tuuti.
Waaw nee na nag noonu la bëgg rasta yi melaat.
Est-ce que duma ko dagg?
Ah nee na nga dagg ko de parce que nee na loolu yàq na àddunaam. Naa lii daal wax dëgg Yàlla lii kenn mësu koo gis. Maa jaxasoo.
Non calmement rek. Nekk dañuy foo.
Waaw amul problème. Dinaa
Xam nga àddina Yàlla ko moom.
Waaw loolu da am na.
Kuy dund kenn xamala boo dee kenn du la jooy.
Waaw dëgg la ku dee bàyyi projet.
Ku dee bàyyi projet.
Dee bàyyi projet.
Yaa ngi ci àdduna di ko dund di ko corote.
Waaw.
Yàlla na jëm kanam.
Amiin.
Jàmm ji nga am Yàlla na yokk.
Amiin.
Ah mais lu waay def sa bopp.
Dëgg la.
Lu baax li nga fi lebal nit ñi daaw ak daaw a géej moom lañ la fay ren. Foo jublu ñu baax ñu topp la. Ba ngay door metti woon na de.
Dëgg la.
Bu ñu demee tey. Ba Pape Cheikh Diallo di toog te télévision Sénégal international ba di la tudd.
Wallaay.
Bu ñu demee tey. Ba Youssou Ndour ànd ak yow.
Dëgg la sama papa.
Yàlla xol lay fay.
Dëgg la.
Yàlla xol lay fay.
Waaw, yow tamit
ñi baax ci réew mi bëgg nañu la.
Yow da nga doon ñëw fekk ma am 100 vie, nga def sa demande rek juste pour yégalal ma sama live ba sama live yéeg, nga wàcc dem nekk ci leneen sama doom.
Lay nga reconnaissant.
Kenn day yow, je suis très reconnaissant envers toi.
Nit ku baax kuy màtt gor bu la tiimee faal njaga yaaram dalay màtt.
Ndeysaan, dégg li.
Deretu gor mooy daw ci yow. Ragaloo féete.
Déedéet, day xañe wërsëg.
Déedéet, xoolal moom mi bu ko ci Yàlla xiiree mu jël ay jëniwal këram ak sa dernieram di wax ay waxi dof, te lu mu dof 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 da nga koy xëccaat téye ko ne ko yaay sama càmmiñ.
maa la Dëgg la, billaahi.
Parce que xam nga ni Moodu moomin la.
Dëgg la, billaay.
Doo pokoleeru. Doo kilimaan.
Dëgg la.
Doo jekki saar sedd guy jekki saar rek tàng jër. Yàlla na sa jàmm yàgg. Te xam nga ni Yàlla subhaanahu wa taala sax mu ngi ak yow.
Dëgg la de, ak baxuur bi kii el kii.
Ah, ay yow kooko xew si jamono.
Tubaarikàlla.
Kooku ñàkk koo bañ a xam wóorul.
Mu ngi koy dëbb ba mu mokk. Mu ngi koy dëbb ba mu Lentu saabul suñu waaji.
kookoy lentu saabul sëgën.
Kenn day moom. Lentu saabul.
Kookoy lentu saabul.
Moom rek la ñuy topp su baaxee ñu dem.
Sëriñ Babacar xam nga man.
Naanu ko instant bi man daal damaa yeewu rek dem ci yéen.
Waa di lëkk la wala xam la waa doo reetaan ma xool or blanc bi ma ko gëj a gis. Eh, mu ngi nii ci ruq bi mu teg or blanc baa ngi ne. Jëlal booba sourire. Non lii ba pare nga gën a coofe Caam, ba pare nga leer Caam.
Non, instant bi moom boo bëggee dëgg-dëgg ci coofe.
Waaw.
Te lalal basang. Jëlal ma lentu sable mu ngi ci suuf di demandé. Doomu ndeyu Roxu.
Mais Rox.
Waaw.
Mais Rox temps yi.
Waaw.
Temps yi sa loxo ci soos bi.
Temps yi de moom tubaarik waa man sax nag téema laa jox buum ji sax nag tubaarikàlla.
Eh, modérateur yi jël leen l'intouchable. Alex xaaral, modérateur yi jël leen l'intouchable waay. Ok.
Téema laa jël rek. Téema laa jël benn yoon rek sama yëf.
Demande yi dafa bari choco.
Rox barki Sëriñ.
Non, roccil demande yi nga jël lentu sable.
Demande yi dafa bari.
Roccil demande yëpp nga dugal lentu sable.
Léegi damaa bëgg nga dëggal sa bopp fii.
Rox say vitesse yi ngay daw gars yi attanuñ ko.
Ah dëgg la, moo tax bërki de waa léegi damay laaj bërki démb lan moo la ngàdd rek ba nga woote noonu rek na ma jooy nga.
Non, xam nga man.
léegi Ah.
Bu ma gisee lu rafet damay apprécier.
Dëgg la.
Bu ma rombee lu nice.
Mboolu defal Alex gros plan mu gën a leer waaw.
Nga ne xam nga boo gisee lu rafet te apprécier woo ko.
Dëgg la.
Maanaam xol loolu xolu iñaan la, man bu ma gisee lu nice damay apprécier.
Dëgg la.
Bu ma rombee ci toile bi rek gis benn affaire bu rafet, mais dama gis nga génn ci buntu hôtel bi def benn tubéy bu noir.
Waa daa def kii.
Daagu daagu gauche droite xam nga.
Dëgg la, deux pièces la. Damaa sol baa bi noonu rek.
Ma ni mais xale bi mais kii dafa man xaaral ba ñox say gros mots, ma ni mais kii doy na waar ah.
Waaw.
Mais doomu Pikine bi nii lañ koy bàyyi.
Dëgg la.
Dafa doy waar maanaam.
Ah waaw.
Temps yi nu mu demee nii sa problème loolu ko.
Loolu daal moom dinañ ko def live ñu xool, dama lay jël parce que su ma la jëlee war naa laa war a mën a jël xuuge xuugay mbokkam te yow xam nga ne man ak yow moom tubaarikàlla ful la rek jàkka ja. Ay fo du am, ay bokkal ma du am, ay tegal ma ko fii balaa sa yaay ñëw sa lii sa lii. Loolu du ci mës a am tubaarikàlla, dañuy dem rek ci paa magu Mbuub mu mayee ñu.
Rox maa ngi fem yoo xam ni.
Dañuy dem.
Kenn du ko du ma ko nangu.
Sama xarit.
Sama moo tax ma jàpp la. Rox mi moo tax ma jàpp la. Alex Thiam xaritoowu ma ko yow.
Mais sama gars yi la ngeen def.
Barki Seydina Mohamed bu daggee biyam ne day ñëw sa kër ma dagg billet ñu daje fa. Du dugg ci kër gi. Du ci dugg.
Këram.
Non, bu ci duggee bu ëllëgee ñun ko Alex Thiam tëddee na la du ko weddi.
Ay waay.
Bu dem kër Alex Thiam bu la tëddee wee mu nekk ko nee Alex kenn gënu ko. Mais bu àndeek ay dambalam.
Waaye doo bàyyi xanaa doo bàyyi.
Danger la, danger.
Waaw, borom kër Rox daa borom kër.
Du ma ko nangu. Dina am borom kër nag waaye du yow.
Mais luy sa problème xanaa doo sama gaay.
Sama xarit nga. Ku koy mën ak ku koy jéem bokkul.
Macha Allah, tu es toute belle ma chérie.
Comme du moroomu new dama bëgg mu leer. Képp ku bëgg a dugg sa gën Xam ci lu baax, jaaral ci lentu sable.
Jaaral ci
Xale la te du énervé, du xëy di pokoleeru, du ànd ak yow ba ca digg ba di la yàq.
Déedéet, ku ci bëgg a xam lu leer moom na ma contacté.
Dalay adhéré normal.
Nee naa la ku bëggul bokk sax te bëgg a xam samay produit, bul hésité contacté ma, ma expliqué la ci lu muut loolu bëgg a dégg la ne lu leerul woon.
Dem nag temps yi xaw ma lu xew. Waaw.
Naaw sampul.
Samp ba xam pourtant nag match la nag ak Diallo Jéeri.
Match la, match la, yaa koy daaneel. Moom yow tamit yaa koy daaneel.
Ah, combat la de.
Combat la.
Ah, xanaa
foofu libre na, yow tamit libre nga.
Ah, libre na, dëgg la te macha allah. Ah, nuyu na. Ah, loolu noonu combat la de ak Diallo Jéeri comme temps yi nii.
Yow Roxu.
Ah.
Roxu.
Waa.
Pourtant man gisal naa la jëkkër ju baax, benn député ku baax.
Député yi lan?
Ci député yi.
Kan la ci?
Assemblée nationale.
Maa newul paa yu tojoto yooyu di nelaw di xoos guro yi.
Rox, pourtant am na paa yu baax de.
Yee, doy na ba waaye ma paa yeeg seen costume mu may ma paas yooyu di xoos guro.
Non, non, kooku du sol costume, kooku xam nga Rox, génn ci li nga nekk, mayuma la borom costume.
bu dee paa yi nelaw ci assemblée bi kay. Bëgguma kuy sol bolok, dama bëgg t-shirtu Nike bu weex tàll ak kuy balaak di ci sotti ndox, lu may doyee bolok.
Pourtant Rox, kooku sa size la te paa bi tojotoowul de. Dafa day ñale.
Bëgguma paa man yow.
Doo ma laaj kan la rek. Ma
Man rekaay laa, Pikin laa de, kan la?
Cheikh Bara Ndiaye baax na de.
Kan mooy Cheikh Bara Ndiaye? Xaw ma ko, barki sëñ Fallou, xaw ma ko.
Mooy paa bi nekkoon ancien marabu.
Dama koo xam.
Du ancien marabu de, marabu la ba léegi. Da ngaa bëgg Kat yi tëb ci live bi, kat yi mi ngi ci live bi toog.
Xaw ma ko sax. Kuy kooku?
Jàmm.
Kuy kooku, kan mooy kat? Moom man damaa xam kooku. Yow man xaw ma ñooñu.
Cheikh Bara Ndiaye war nga koo xam.
Cheikh Bara Ndiaye kaay ma xamal la kooku de nay ngalaju de.
Xaw ma ko. Yàlla xam na ne xaw ma ko, Yàlla rek a ma tiim.
Paa sax xale la, jabar ju rafet la am.
Xaw ma ko.
Yow gis nga nag, yow j'aime, yow yaay poobar, yow fexe ba génne kooku ci paa yi.
Eh, Cheikh Bara du paa, xale la, day sol bolok rek.
Dégg nga loolu.
Fay naa la Samsu Njaay. Non, xaw ma ko man, Yàlla xam na ne xaw ma ko.
Wala boog ñu wekk la ancien kii bi président assemblée bi, pourtant kooku baax na de, Rox. Naasi taa naasi bëgguñu ñooñu ñëpp. Rox daal na samp rek si Pape Cheikh Diallo rek, wax ji fin. Ñi ngi koy limal ñëpp xamu leen. Rox Pape Cheikh la xam.
Salaamaaleykum.
Lay samp.
Waaye
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam.
Waaye kaay
yéen Cheikh Bara kat moo leen wax paa la. Yére yi mu faral leen tax ngeen bëgg ko def paa. Cheikh Bara xale bu tuuti la.
Ah, kii naasi mii moo xamul Cheikh Bara, waaye ñun ñi jëflante.
Yow moo maa leen ko gën a xam, man ma bëgg coow dong, bëgg a neexal affaire bi rek nga naan naa si xamu ko.
Waa léegi man damaa waxul loolu sax, man xam nga lu tax daal fi mu toll, man xanaa xamoo tey damay posté nii rek, waaye sama xol bi neexul.
Ma ne ko béyaa na woote gaaw.
Billaay sama xol bi neexul.
Ah, kon Rox bu dee boobu dafa dëgër ba tey.
Ah, man daal sama xol bi neexul tey daal, waaye Yàlla baax te bu ma ko bindee damay ñàkk fayda, faalewu ma de.
Waa àddina amul solo, woo ko.
Sànq ba tey maa ngi xool ndax bind na ma, bindu ma, te bu ma ko bindee damay ñàkk fayda.
Rox nag en matière de bëggeel amul ñàkk fayda, wooteel rek yow. Xoolal, da ngay yëkkati téléphone bi nga sonné, nga coupé, bu la woo wala nga envoyé message mel ni da ngay comme nga bind daal di ma yow naas yow yaa ngi ma woo léegi coupé, ma lay woo jotuma la. Léegi da nga mel da nga dof dof lu envoyé ko message, xam nga léegi moom bu naan la du naasi man la, nga ne ko ah damaa juum.
Nañ si bàyyi noonu, ofal loolu, continuer ci li nga nekkoon noonu, loolu passage rek la woon.
Sama
Rox maa ngi dee.
Ñëwoon nii nga dox ci tànk jàmm, parce que tamit suñu waaj waru tëddee ak xol bu naqari de. Juboo daa war a am.
Yàlla baax na.
Cheikh Bara 50 mètres lay mesurer.
Waaw, daa gàtt de. Man li ma gàtt gàtt maa ko sut.
Asalaamaaleykum.
Aleykum
salaam.
Nuyu naa leen.
Waaye ma ne ko waa moom voix bi moom, ma ne ko voix bi douce na di, ñu ngi lay fay, ça va?
Ça va, ba yéen a ngi si jàmm?
Waa bien, merci, ñu ngi si jàmm.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, macha allah.
Tabaarakallah, tabaarakallah. Soo bu dee maa leen topp, seen waxtaan neex na.
Ah, merci.
Macha allah, seen waxtaan neex na.
Dëgg la.
Baa xam nag bii mooy sama première ma dugg ci live.
Laay, dëgg la.
Waaw, maa ngi doog dugg ci live de.
Laay, bienvenue. Yow fooy wootee noonu? Ak yow la kan?
Maa ngi wootee Touba, man la Samsu Ndiaye.
Samsu Ndiaye, dëgg, ah waa dëgg la, maa doon seen ci commentaire yi.
Waaw.
Macha Allah Ndiaye.
Waaw Ndiaye.
Macha Allah.
Man la Rox ngeen def.
Dëgg la, maa ngi nii, pourtant man la, pourtant man maa wax ak yow nii.
Waaw kan noonu la, macha Allah, macha Allah.
Man la Rox.
Loolu baax na, loolu baax na.
Dëgg la waay. Naka tàngoor bi, maa sonalu leen Touba?
Touba di sant rek, tàng na waaye alhamdulilah.
Ah, Yàlla baax na.
Tàngaay yu xéwal la moom.
Waa dëgg la, xéewal la, xéewal la.
Waaw. Comme borom dëkk bi xamoon nañ ñi lay mel moom, teewul mu sant ko moom.
Dëgg la.
Xéwal la. Xéwal la, waaw.
Xéewal la, sant rek.
Mais naka réew ma baa mi kii rek?
Ça va, ça va, ça va, on est là, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi góorgóorlu.
Waaw, loolu baax na, maa ngi nuyu ñi nekk ci live bi ñëpp rek.
Dëgg la, waa ñoom ri mu sek waa tim bi, ñoom ñëpp ñu ngi lay fay.
Maa ngi nuyu bu baax. Baax na, dama naa dugg rek nuyoo.
Waa kontaan nañ, sant kontaan nañ.
Loolu baax na, nekk leen ci jàmm.
Merci beaucoup, merci.
Xam naa def naa la demande sa boo kii rek.
Ah waa baax na, su ma paree dinaa ko xool ci suuf rek.
Baax na, incha Allah.
Ci suuf rek, jërëjëf, merci beaucoup.
Ok, merci, baax na.
Merci, waaw.
Yaa ngeen jëf.
Waa jëf.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waa tey moom lu xew? Ma ne ko Caga ji abonné wuñu.
Ok.
Ma ne ko tey de caga ji defuñu ay abonnemation, lu xew? Caga ji tey siifoo leen. Chérie, ça va? Chérie, yaa ngi ci jàmm?
Ça va Rokhaya.
Ça va chérie? Bien, merci chérie.
Noo def, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii rek, maa ngi nii chérie.
Rémus, nuyu naa la, yéen ñi ma fekk ci kër gi yëpp maa leen di nuyu.
Ba pare caga ji dañoo nekk nit intérêt, waa ji dañu Touba abonné wuñu. Xale caga ji.
Rokhaya, yaa tax ma yéeg de.
Abonné ak ci ñu ne abonné, ah dëgg la yaayu.
Rokhaya, xam nga man dama laa
Waa ji doo abonné. Ndeysaan, maa la raw chérie.
Barke Sëñ Babacar, dama laa bëgg torop. Rokhaya, man daal bëgg naa la.
Barki Yàlla, koo bëgg bëgg na la chérie, man mi maa la raw.
Barke Yàlla, dama laa bëgg sama biir xol bi. Yow rek laay topp.
Déggal loolu, fii la ëpp chérie.
Bilaay, barke Sëñ Babacar, Yàlla nga am jàmm.
Ndeysaan, ay waay amiin, sëñ Babacar ku baax ku baax.
Yàlla nga am jàmm ci barke Sëriñ Babacar.
Ay waay amiin.
Rémus ma chérie, nuyu naa la yow tamit lu bari.
Moo baax te voix bi neex. Macha Allah.
Rokhaya, barke Sëñ Babacar, bëgg naa la yow, dama lay topp foo ne maa ngi fa. Yaa tax ci ñëpp laa abonné, fu ma la gis ne ñoom yaa ngi jëm ci ñoom la may abonné ci ñoom.
Ndeysaan, dëgg la.
Bilaay bilaay daba, man dama laa bëgg de bilaay.
Ndeysaan, bilaay maa la raw, dangaa am.
Bilaay, Yàlla nga am jàmm.
Amiin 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 amiin, ndeysaan.
Bilaay, nuyu ma xale yi, dégg nga.
Waaw, dinañ ko dégg, dégg nga. Ah yaayu Gibson.
Waaw, merci.
Ah yow abonné naa ci yow, yaayu Gibson sama waa ji. Ndeysaan.
Rokhaya, barki Yàlla yow, ah dama lay topp du jour au lendemain, yow chaque jour, chaque jour maa ngi ci yow, barki Yàlla, Yàlla nga am jàmm.
Ay waay bilaay amiin.
Yàlla na la jàmm sona ci barki Serigne Babacar, Yàlla boo gis lu la jaaxal. Ku la nar a jaaxal, Yàlla na ko suñu borom teg lu ko jaaxal ba mu fàtte la.
Ndeysaan, amiin amiin.
Yàlla na nga am jàmm, nuyu ma xale yi, dégg nga.
Waa dina ko dégg yaay Gibson.
Mais Rémus, merci beaucoup ci jël bi nga ma jël, merci beaucoup. Nuyu naa leen yéen ñëpp, merci Rémus.
Merci.
Merci beaucoup yaayu.
Ndeysaan.
Merci.
Ne ko ci ndeysaan, j'ai des frissons, ndeysaan, am na nag ñu baax, man yii man day dawloo sama yaram. Ndeysaan, dafa am ñu baax. Rimus, maa ngi woon ci caga ji, waa ji dane Touba kenn abonné wul, deux personnes la fi wàccaale. Man damaa jaxasoo.
Te xoolal bee passé ki fi yéegoon noonu.
Waa 140.
Kooku Am na 1000 abonnés.
Ah man damaa jaxasoo, lii kenn mësu koo gis.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Rox, nuyu naa leen.
Fay nañ la chérie.
Aku maa ngi lay nuyu, nuyu naa leen zem.
Bi paa sama waa ji.
Nuyu naa leen.
Ah waaye kii Margari la, Margari ñu lay nuyu.
Baa yéen si jàmm.
Ci jàmm, ça va.
Ça va, alhamdulilah. Rox baa yow baa xam nga ni ñi la bëgg te duñu yéeg live ñoo ëpp ñi la bëgg ci yéeg live.
Ndeysaan.
Yow danga war a xam ni ñi la bëgg te xamoo leen dañoo bari.
Wallaay yow nit ñi dañoo baax.
Yàlla seede na ko. Man mii sama jabaru frère. Noonu la mel si yow, dafa la bëgg bëgg ba nga xamante ni.
Ndeysaan.
Xam nga fa sa live bul tàkkee. Daf may envoyé notification bi.
Ndeysaan.
Am na nga xam ne yaa ngi live. Moo tax ñi la bëgg dafa bari, moo tax à chaque fois rek changement bi nga def nii. Bu ma sañoon danga koy gën a yokk. Parce que gis nga nit ki, sa xol moo rafet. Yow ñu la bëgg ñu bari sa xol lan la toppee. Xol bu rafet nga am.
Ndeysaan, jërëjëf.
Xol bu rafet nga am, macha Allah. Gën a la góorgóorlu bu baax, gën a la góorgóorlu bu baax, gën am na ñoo xam te ni bu leen topp. Gis nga nit mënoo ñàkk bañ a am ay noon, loolu am mënul am. Koo gis ay noon, mais te ay noon da nga siy xool si ñi la bëgg. Parce que nit ki la bëggee bu sa ñoon doo nekk si jafe-jafe, doo nekk si lu la metti. Xam nga moo tax ñi la bëgg bëgg Rimus dañuy bëgg jàmm rek lañ leen di yéene chaque jour. Man bu ma yéegee live mignon rek laa yéeg live am.
Ndeysaan.
Ak Drakaris ñoom te ñoom boo gisee man si sa problème rakk bi si laa leen xamee.
Ah, man ma xàmme la bu baax Marguerite, xàmme naa la de.
Waaw, si problème mu sa rakk bi si laa xamee, si laa leen toppee ñoom ñëpp, ci laa xamee xale yi yëpp, si laa leen doon dégloo ñoom ñëpp, ñu am si taxawaay bu rafet. Vraiment ñu ngi lay ñaanal daal, di la gën a wax nga gën a góorgóorlu, maturité bi nga am nii gën ko yokk. Parce que yow sa live dafa am importance, dafa booy live nii di ambiance, sa live dafa am solo. Parce que da nga siy jàngale nit ñi ne ñii ñi nekk Europe bi am na lu bari loo xam te ni xamuñu ko woon, yow yaa tax ñu xam ka. Parce que loolu rek dafa am solo. Ñun daal li ma lay wax daal mooy gën a la góorgóorlu bu baax, loo góorgóorlu woon gën ko yokk, parce que xamal ni ñi la bëgg te xamoo leen ñoo ëpp fuuf, nit ñi dañ la bëgg de.
Billaay.
Nit ñi dañ la Nit ñi dañ la bëgg, kon nag macha Allah gënal góorgóorlu.
baax, kenn du ñoom.
Xol bu rafet nga am, macha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, xol bu rafet nga am, jàppal sa ay xarit ñi la bëgg, jàpp leen. Bu baax ñi lay conseil, nit ku la bëgg rek moo lay jox conseil bu baax.
Dëgg la.
Loolu ku la bëgg rek moo lay conseil bu baax, parce que bëgg nga am lu la metti. Waaw, maa ngi leen di bàyyi di leen sant bu baax, di kontaan.
Dëgg la.
Nekk leen si jàmm leen.
Waaw, jërëjëf Marguerite.
Ana DJ bi fi nekkoon sànq noonu?
Ban DJ la woon? Daam DJ bu fi yéegoon.
DJ bi fi non yéegul de, DJ bi da doon nuyoo sànq. DJ boo ñëwoon dina neex de ci ngoon.
Ah, kan la? DJ moo.
Xaw ma guddi ma. Noo du DJ moo.
Zal polyvalent, est-ce que demul?
Kan la moo ne mooy keroog kan la kooku noonu fi yéegoon te ñuy tudd ndooy mu dindi numéro bi.
Zal mooy DJ boobu di wax
Keroog dama yuuxu live niveau yee Rimus kay tey moom dëpp nga dëkk bi. Rimus tey député la laal de. Lii damaa bëgg mu viral, mbaa dagg ngeen ko, dagg ngeen parti bi député bi di waxe rek. Tubaarikàlla, madame la honorable. Ah, lii de moom mësagul a am moom.
Waaye nag yóbbante bi na yegg nag lii yóbbante bi bu yeggoon dina ma neex de.
C'est la première fois. Tubaarikàlla, équipe bu mag bi, ay député de l'heure, yóbbante bi génnal foofu Rimus. Amin, génnal foofu Rimus. Mbaa xam nga ne keroog de am na ku ne ma ku neex naan mbaa xam ngeen Sonko ci seen live fi, ma ne ko yow ñi me nga Yàlla nag.
Pourtant Abdou waxoon na ma ko de, naan ma del passé message bi rek mi ngi koy dégg.
Ah, Abdou de man jinne la, Abdou jaaxal na ma. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, man de wax dëgg Yàlla, xanaa Sonko nag lu waay gàtt dégg-dégg, xanaa Sonko war naa dégg pain croustillant, xam na ne loolu sama yëf la. Dama ko rëkkal pain croustillant laa ko rëkkal daaw, réew mi yëngu, patriote yépp pat. Xanaa xamoo daaw ni ma def ak man xam nga man damaa yàgg bëgg Sonko depuis 2022. Am na sama vidéo boo xam ne mu ngi sama TikTok, 2022 la xaw ma 2023 bi may bëgg Sonko boobu mu ngi ci jafe-jafe yi mu nekk. Mais man comme je suis ab elay sa comme man je suis apolitique, man ay affaire politique yi wax dëgg Yàlla musuma cee dugg. Sénégal sax musuma voté.
Mais man xaw ma lan la daal, mais dama jour bi ma ko njëkkee gis ñu naan kii mooy Sonko, jour bi muy wax di de ñu koy audité, muy wax ni salaire am comme genre truc yooyu, comme fi mu commencé daal di wax ne soxlawul yi fu jaam affaire yooyu, ma ne kii de moom ko honnête la, ci laa ko dégloo, ci laa ko bàyyi woon xel. Léegi nag ñu ne génn na, bàyyi na foofu, nekkatul foofu fi mu nekkoon doon liggéey affaire yooyu commencé daal. Muy wax di lancer ay message di vécu, man ma koy bàyyi xel. Mais jour ma ko gisee rek, man xaw ma lu tax, mais dafa mel ni daal dafa am loo xam ne mosuma dal nag ci politicien, xanaa ci Ablaye Wade, ndax man Ablaye Wade dama koo bëggoon. À part Ablaye Wade ci moom la ma dalaat. Mais bokkuma parti, bokkuma ci comme di dem comme nit ñi nga xam dañuy am carte patriote wala carte PDS comme genre truc yooyu, mais man musuma cee bokk.
Salaamaaleykum.
Mais dama ko bëggoon de loin, toog rek, toog jàpp sama ñaambur. Waaw, loolu moom maa ko assumé. Waxuma sax li jar ma laay fal ko, mais dama koo eenaloon. Ci laa ko ñu débb naan rok si yow laay liggéey, yaa Ousmane Sonko yéen laay liggéey, maa ngi ni sànni kot. Man noonu laa mel. Xëy na nag duma dem ci ay réunion, duma bokk, mais am naa droit bëgg nit, défendre ko de loin. Waaw, mu ngi noonu. Waaye wax dëgg Yàlla gënant bi, ku ma romb nga di ko saaga, sama xol du neex. Bu ngeen xoolee caga ji ma fi récupéré gépp, yaa ngi dégg, caga ji ma récupéré yépp ba ci caga Dubaay ni ma ko récupéré noonu, yaa ngi dégg, mënoon naa koo bàyyi, sama yoon newul ci moom. Waa à cause de ça moo tax ma récupéré caga Dubaay. Amaana beneen caga bu may waaj a récupéré, mais dama koy may batma, damay xaar ba mentionné ma, kookoo ma dese. Su ma paree nag ci kooku, doog a simmi nag sama mbubb mi, dem umra ànd ak xale yi, tuub dellu ci Yàlla, bàyyi lépp, toog jàpp sama ñaabur. Benn combat rek moo ma des. Kon yow Rimus, kon yow mënoo dugg pale noonu. Déedéet, sa dugg pale day yomb, da ngay puus ndànk xajal ma ma jaar.
Waa doo bu ko yombalal nag. Wala
J'ai trop vécu avec mon gars. J'ai trop vécu. Dama
yow ban gaa?
Ah.
Ana bee, ana bee.
Loolu noonu day yomb, dayoo ma ko dara dem fële. Dama vécu. Waaw. Ah, kan man mii, man de damaa bëgg a dem umra. Ah, sama waa ji nag damaa vécu nag ak moom de riir yi ndaa wax dëgg Yàlla. Ah, wala yow Rimus.
Waaye nag mosoo wax sa soxla bi ma sampoo nga bëgg a jël sama place, mosoo wax sa soxla.
Comme combat boobu de moom boo ko jëlee moom ma bàyyi la ak place bi. Combat Maroc bi boo jëlee boobu moom ma bàyyi la ak.
Wuy sama day lii.
Yaay Rimus, dañoo war a jël combat boobu rek. Boobu moom boo ko jëlee, ah, ma bàyyi la ak waaye kooku rek, kooku day tàngal sama xol bi, barki Yàlla, heure bu ma ko rombee sama xol bi day tàng jër. Keroog romb na rombe sax boo ko bëgg a xool. Bon lay wax bro.
Mus bu dee ki ñuy bind nii la, kooku mus na dugg sama live. Mus na fekk may kaa rek mu dugg ci sama live. Dama koo saaga ba live ba tëb.
Yee, mu ngi waxaat ay bal nag, delloowaat fa sab loxo. Temps yi daal pro la jàpp, boolewaal na ci sax ndooy. Keroog ndooy la ci boolewaale, boolewaal na ci ndooy. Kii lu mu wax c'est bon. Seynabou de fi mu toll, Seynabou nag ragal na nag, buggul coow. Seynabou ragal na, buggul coow.
Rox, ça va? Def baal leen ma de, ma dugg, damaa bëgg a génnaat léegi. Rox, da nga yàq sama àdduna. Dégg nga, boo ko bëggee nga xam ko, dégg nga. Yàq nga sama laay.
Ah, nan la
Rox, dama mënoon, dama mën a lekk, mën a lekk, mën a lekk ba nga xam. Rox, est-ce que xam nga tibb bu ma tibb sama xel nekk ci yow. Luy loolu dootuma la ko baal ba koroog yow ma xiyaam. Nga ni léegi sénégalais yi ñun bu ñu xëyee du ñuy ndekkee. Tu n'es pas ça. Mais Rox nee na bu ñuy dank mel ni la ku amee dépression.
Ah, dëgg la.
Barke Alxuraan, su may añ.
lekk bu bari.
Su ma dankee sama xel foo jaar mu dem foofu. Rox ngoon jot mu bëgg a njogonal sama xel nekk ci yow.
Nga bàyyi.
Ba du ma la ko baal.
Maa ngi jéggalu.
Sinon y a une personne boo xam ne kii tam vraiment barke Serigne Saliou, xam nga gis bëgg moom li gars yi di wax rek moom yaa ma gën a xam.
Dëgg la.
Leer na ma ne on est de la même génération su ma la magul, mais Yàlla xam na ak yonent bi ni boo xooloon sama barre de recherche TikTok, R su ma ko bindee rok su mooy génn, je te jure devant Dieu, barke alxuraanul karim. Man quand je man maanaam su ma bëggee su maanaam sama xol bu neexul sax, wallahi xam nga nag Rox, dama lay wax benn affaire. Du yow du sa morom. Joxoo ma ma lekk te ñaanuma Yàlla nga jox ma ko ci àdduna. Mais dama la bëgg a xamal dara. Dara taxul ñu dugg ci live bi. Man ku ne xam na ne Ousmane Sonko laay toog, Ousmane Sonko seul rek dong. Mais Yàlla mooy def bëgg nit ci sa xol. Alxuraanul karim laa la waatal ni la dama laa bëgg ci sama xol.
Ndeysaan.
Dama lay suivre. Su ma toogee ba damay añ ba si yàgg, sama waa kër léegi ñëpp xam nañ loolu, damay añ ba si yàgg toog ba si yàgg ma ne Rox yàq na sama àdduna, kii gàddu na sama àq. Man mënatuma dugal dànk te sama xel.
Waaw, mën a tooñ de.
Mais xam nga Rox lu may rey. Luy loolu nee na ngoon jot nga lekk nga jël sa mburu def ci sa akara xaw ma la akara luy loolu. Loolu mënatuma ko muñ.
Mais
ay ca bien des choses à toi.
Merci beaucoup.
Yàlla defal la jàmm, nga nuyul ma sama doom yi. Bu baax a baax a baax, Yàlla muccal leen musal leen ci barke Seydina
Amin amin amin. Jërëjëf jërëjëf, merci beaucoup, merci. Ndeysaan, lekk gu rëy gi dëgg la de, fi mu toll ñëpp billaahi. Xam nga Sénégalais dafa bëgg xëy ndékki.
Dina tax gars yi régime def ay régime.
Ah waa dëgg la nag, xanaa xamoo seetkatu Thierno Moulay Sow bi nu mu tudd, maa ngi dee jàkkaar. Man dofuma de TikTok bi, man damay seetaan de. Kii de moom mu ngi tourné rek tukulóor bi. Waa léegi profil bi nii nit ñi jël léegi lan la, loxo bi lan la, daa am lu xew wala lii dafa nekk logo kan la? Man damaa gis ku ko def tukulóor bi, loxo bi mu def profil, dama gis ñu bari di ko def, wala patriote yee ko def, xaw ma sax.
Lii est-ce que du ay de Fatima?
Moom laa ko bëggoon wax.
Mais
Man Fatima.
De Fatima.
Mais bi la daa am mais ak ay.
Ziar dama la
Ah.
Am naa tailleur bu ma war a ñawal pour sama mariage bi man ak.
Ay man buñ lay ñawal xanaa dañ koy yónnee.
Yónnee na ma jëppir buy jar 700 000 extra daal ko jëndee bu weex tàll.
Ah waaw, baax na mba ah te du même sax kii yi sax, même sax cheveux yi sax am na ku taxaw pour may limus cheveux, waaye limus boo koy may xanaa ci jaww ji nga koy yónnee.
Man dinaa man ki may ñëw fan laa ko jëlee mesure.
Moo ma jaaxal de, kenn mës ta gis lu mel noonu. Mauvaise day rimus rek war a ñawal rimus, xanaa jaww ji nga koy jox rimus bi nga xam ne
Da ngay def comme bandi bu ñu laaj rançon, ñu ne ko tegal ma ko ci benn poubelle mbalit wala tegal ma ko ci taatu garab gi naa ko jël.
Non loolu.
Ba te ku nekk ci film.
Waaw, film yi da la def.
Non di bërki démb lalal dama dajj lalal daa am fu mu yéeg ne dafa yor photo rimus rek, ñooñu di ko xàllal foog ne lalal dafa kii. Aysatu démb bi mu yéegee looloo ma dajj lalal. Aysatu nee na day wayal lalal, waye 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 way ba daaneel lalal. Mënumbe bëggul jàmm, non mënumbe gën a neex ci lu Yàlla bind. Mënumbe ne lalal da ngay génne li nga yor, boo yorul damay ko jël coow li xëpp la ko. Mënumbe commencé saaga lalal, lalal jékki saay ne am ñu ko bloqué woon ci waa côté be, mujj gi ñu di ko débloqué ndax lim de daay photo bi.
Waaw, damay root ay abonné ci page Pape Beye bii nii.
Waaw, Pape Beye man mokkal maîtriser normal tailleur bu mag bi.
Rox
tailleur bu mag bi waa.
Est-ce que xam nga ni lalal riwus la bëgg, xam ngeen loolu?
Déggoo li ma la wax ci xolam.
Tey dafa meloon ni ku nu yan 300 kilos ba yenni ko.
Loolu ngay wax ndànk, rimus sëg la bëgg. Xanaa xamoo moom heure bu xuloowee rimus da ngay gis nda xola du nekk du toog benn place. Te ba pare bu suñ ko bàyyi woon nii léegi mu dem entrée hôpital.
Xoolal bi mu ne ci suba bi mu ne yaag ah kii bi ngeen di waxtaan ci suba, xoolal mu ne xoolal xam nga mag moom kenn du ko yedd sax ci mbooloo, waaye Yàlla baax daal di xoolal yéen ñi may jottal ñëpp gis naa leen. Bëgg
waaye man damaa tourné wax bi, man damaa tourné wax bi di ko bakkan noonu ngay
soble bu ñorul, soble bu ñorul bu dijji.
Waa dëgg la, loolu noonu moom mooy xuuxal soble. Ñaari façon soble lay def bu ñu tiital. Soble bu ñu tiital lay def ak biy dund. Ñaar. Man xanaa xamoo Mazor Ndiaye dibiteri Sénégal yëpp laa wër dibi. Man xanaa xamoo man far nii sax bu ma ko amaan boo ma invité nii man musuma nekk ci ay géemu neem ak shawarma, non non, dibi rek. Ay pizza nii musuma nekk ci géem.
Man tamit dibi rek man dama ko lekk.
Man dibiteri Baxayda.
Man station la ma doon def, station la may def man.
dama daan taxaw Dibiteri Baxayda bi nekk foofu noonu Fajaa ci côté Brioche Dorée bi. Moo gënoon a safle laataa may dem, moom moo ko doon dëbb ak Pipo. Pipo moo jàkkaarloog ravin di def sauce vert bi.
Ndongolo bi en face.
Ak sugu.
En face.
Sugu moo nekk ca côté Technopole ba ne ca côté buntu Pikine bi, dibiteri Ibrahima Sugu. Laay koy waxal luy loolu ak dibiteri Bay Fay.
Fu naar bi nekk xam nga ko.
Lan luy loolu? Man nii man dama naan xëy sax sangu gàddu sama saak dem seeraas toog ndékki. Daay dibiteri dibi dama koo bëgg. Bu ma su ma commandé ba pare ba sànni la des fois dama naan dem rek jënd bopp. Su ma jëndee sama bopp teg man rek def sama mël fa bu oyof lekk ci ba dagg, bu ma paree raxasu naan sama meew mu seddu guy dem rek damay dem rek banku tëdd.
Ah, nee nañ Mami Cobra ak Mame Ndiaye jubóo nañu, ñu ngi live. Ah, lii bu neex la.
du dëgg Ay yow loolu neex na di.
Nee ñu ngi live, ñoom ñaar jubóo nañu.
Ay waay yow lii yow neex na de.
Macha Allah, ni ko teg en direct ku yor beneen téléphone.
Laay ay waay macha Allah.
Zal ñoom digg Zal def na prof
Àdduna amut solo. Juboo am na Cobra maam ma ki naan c'est pas vrai kan la? Non non yéen ah loolu de bu amee moom baax na.
Nee nañ dañuy fen. Ñii ñu mënee fen.
Maam de mi ngi laay foofu ma nag.
Mazor toppal kaa bi ñu xool.
Waaw xaar ma wàcc
Ay waay en direct, ah c'est la vérité kii de nee na c'est la ay yow loolu Yàlla na ko Yàlla def, loolu de lu rafet la. Kii naan du dëgg. Ah nañ juboo waaye àdduna amut solo. Te pourtant nag Mami Cobra amul problème, nit ku baax la, mën nañoo juboo rek. Maam tam xol bi xanaa xamoo maam Ndiaye dañ koo bàyyiwul pour mu jubóog Mami Cobra, mais buñ ko bàyyi woon maam dof la, xol bi jàppul dara. Mais ay nit ay ñuy saytaane naan ko kii lim la wax boo juboo weeg moom ne na nii, mais boo gisee ni mu koy mbalagee ni sax bëgg na jubóog moom, mais dañ leen a bàyyiwul ñiy fàttaliku démb ak daaw. Nit ki mën ngeen a juboo sax, mën ngeen a mel na ngeen meloon, bañ a mel na ngeen meloon, mais ngeen juboo rek baaloonte àq. Maam de buñ ko bàyyee billaahi maam Ndiaye du rancunier ne jubóog Mami Cobra moom pare na ci moom, yàgg na pare na ci parce que joxoon na sax Kaliphone accord am pour jubóog moom.
Juboo amul, xale yee bëgg mami yeeg di wax ne nga wàcc bigi moo bëgg mu yéeg, bi ngeen koy nekk di defar pour mu yéegal ko.
Kan moo def demande? Mami kii nee na mami def na demande ci live bi. Ci ban live la def demande?
Maam Ndiaye mooy la ak bigi ak ajimaat ak xadi boobu noonu, xadi bu ñëw boobu, xadi moom ay xarit Mami Cobra bi. Léegi dañoo bëgg nag mami yéeg ci live maam.
Ay waay Yàlla na juboo.
Mais maam mi ngi wane kii nii, mi ngi wane ay suñu defar place, ki defar place bi.
Dañuy waaj a juboo macha Allah. Xam nga place boobu Mami Cobra moom moo ko jëloon bi mu ki yoon. Léegi mami dafa bàyyi place bi maam jël ko.
Loolu dara nekk sax, xam nit ñi dañoo garaaw, nañ leen bàyyi dañu juboo nag ndeysaan. Àdduna amul solo, dégg dafa gaaw.
Waaye xam nga lu neex, dama doon laaj galaam ci aji maas. Galaam dafa ragal aji maas ba ñemee maa wax ci moom. Barki Seydina Muhammad galaam naan aji je l'ai traité comme le roi.
Da ngay tëgg.
Galaam non dama jaxasoo. Yàlla buñ juboo Demba Thiam leer ak Demba Thiam yaay imbécile naan Yàlla buñ juboo bëggul jàmm daa bëgg TikTok bi di jax.
Ah sëñ Fall bëggul liir ñoom ñaar ay taaliba sëñ Fall, sëñ Fall bëggul xuloo.
Dëgg la de, ñoom ñëpp ñoom dañoo baax.
Dara sa xam lan laa ree def ba ma naa Nga nekkatee nga naan ma man waa groupe sa sëñ Fall laa yëpp.
Waaw. Ma naan waa man kaay ma yee man ñoom rek man yow non c'est que xam nga lan mooy problème bi, ñoom ndeysaan ñoom amuñu problème. Ñoom loo leen wax Amuñu ba pare nag dañoo humble te dañuy toog, dañuy ñoom tey jii nii mën nañoo fekk ngay live mu intéressé la ñu def demande dugg. Wax dëgg Yàlla man moom ñoom laa yab, ñoo nekk samay influenceuse préférée. Waaw. Moo tax nag wax dëgg Yàlla bu ñu amee seeni baax baax damay fier pour ma di ci wax parce que.
Ba pare dama remarqué benn chose, ñoom boo amee problème ñoom ñëpp dañuy dugal sa photo, dugal sa photo rek, ñoom ñëpp seen page boo demee fekk fa Gang Siri.
Waaw, billaahi yow ndeysaan, billaahi. Non, ñoom dañoo kii. Ñoom xoolal dañ lay soutenir sama problème mu rakk bi nii ci ñoom ñëpp ku ci nekk ndeysaan woo nga ma. Dañoo baax, dañuy soutenir bu baax a baax a baax. Et laay sa moo tax léegi parce que oyof rek moom moo am solo. Waaw, oyof rek moo am solo, mais da ci am ñoo xam ne dañuy jàppe seen bopp Youssou Ndour bëgg la jàppe yow benn maxu poobar wala ñu jàppe la tubaarikàlla benn mankan kukaan parce que gis nañ rox yaa ngi live yaa ngi kaa léegi dañuy foog ne yow ñoom ñoo la gën. Waa kay.
Waaw, Rox nag lu nga bàyyi nag ci kii sa béya.
Ay ma rek maso maa ngi nii rek toog.
Amoon nga fi pas dogo beer, bàyyi pas dogo beer.
Dëgg la, sama xol sax neexul nii damay forcé nii. Xam nga miineel nag dafa garaaw, commencé miin nit ki ba commencé jàppati coppateem nii tamit. Man lii ma nee naa rab la, lii xam naa ne.
Yow kat damaa bosoon keroog ki la Di la buux ay nit, ma naan la rab am na ko fi nekk ba pare nañ kii.
Ah, lii rab la.
Rim di la buux, rimis naa la xoolal naa la koog.
Madame Ndiaye sama waa ji, lii rab la moo tax fi mu toll nii maa ngi wutaat ñëw leen samp bu dee kenn nekkatu fi ñëw leen. Ndoxaan gi yàggul sax bu amee weer ci la yem. Ñëwaat leen ngeen defaat seen di xoolal kii nee na gume Yàlla baax na. Ñëwaat leen ngeen kiyaat.
Loolu mooy parogan parogan balay bëgg a neex lay ñibbee.
Ah man damaa jaxasoo lii ma yaakaar mu tas. Noonu rek. Kat nag major kat wuyu ma te major kat li ma doon xëy naan ko nii su ma xëyee daal di koy nuyu ne ko nii guten moo gën baby. Nuyoo bi ni ci suba gi hello baby, tu as bien dormi, est-ce que tu as bien
Nga dëgg la say si kër ndekki
Major de lu neex a yàqu. Bonjour chérie, comment tu vas, est-ce que tu as bien dormi? Moi j'ai bien réveillé. Mu ne ma ça va mon amour, comment tu vas, tu as bien réveillé, est-ce que ça va? Ma ne ko ça va. Mu ne ma est-ce que tu as pensé de moi? Ma ne ko oui, j'ai pensé de toi un petit peu. Yaa ngi dégg waaw mu ngi noonu waaye loolu lépp yàqu na nii de mu ngi noonu bëggee dégg dëgg mu ngi nëbboo.
Ba pare yow
Tout c'est tombé dans l'eau ah.
Dina génn parce que say France mooy dàq say far loo naa ko ba
Te ba pare nag noonu laa roma xam nga damaa ñemee teel a yeewu 6 heures laa yeewu di ko bi naan ko salut Béa, comment tu vas, tu as bien 6 heures dëkk te xoolal ki may bind du yeewu de ay 5 heures du matin ma naan ko bonjour Béa, comment tu vas, tu as bien dormi, j'espère que tu vas bien. Balaa ñu maa tontu boobu day fekk 10 heures.
Liggéey nga.
Ah lii Yàlla baax na rek lii daal tubaarikàlla.
Waaw mais loolu dafa baax.
Sama xol neexul tey dara mais Yàlla baax na.
Ndeysaan ah loolu waroo duñu li Ndeye Ndiaye baax damay bëgg nit ñi waaye bëgguma. Damay bëgg laate waaye bëgguma.
Major Ndiaye.
Artiste yow la ñu xewal influenceur
yi la ñu ko ree wuyu ma xolal wuyu ma bi ma bi Ndeye Ndiaye daanelee nogoy kalaa moo jëlaat damay bëggalaat waaye bëgguma.
Loolu lañ xewal damay bëggalaat waaye bëgguma.
Mu pare Maam Ndiaye jël.
Sénégal dafa neex.
Xoolal kii naan ma borom karaw gu ñuul ñàkkul dara ba ah yow Ali Kër lii sa wax la Yàlla baax na. Ah waaw naan damay bëggalaa man mii tam mu ngi noonu Mazor Ndiaye man damay bëggalaate waaye bëgguma Mazor. Alaaji Mazor Ndiaye bëgguma. Damay bëggalaate wàcce stress lu tax man bëgguma.
Da nga gis benn artiste bu naan damay bëggalaate waaye bëgguma.
Billaay bëgguma. Billaay lii kenn mësu koo gis.
Nga ne bi nday pare ko jël.
Ah li waa Nogoy Kara moo jël. Nday pare Nogoy Kara moo jël naan man damay bëggalaate waaye bëgguma.
Après bi na koy paree ci la Maam Ndiaye jël naan kontaanuma. Lu tax mun damay bégal? Man di Yàlla baax na. Maam Ndiaye xam nga loolu kañ la ko doon wax? Damay bégalaate béguma. Lu kaa laay sa jour ba douanier yi jàppee bagage sami aéroport laaj ko dix cinq kii mu ne 10 millions lañ ko laaj.
Boobu ah loolu damaa woote
Maam toog ci oto bi di jooy naan man lu tax béguma, lu tax may bégalaate te man kontaanuma.
Zil doomi xaraam yaa ko mën vidéo maam Zil doomi Zil mi TikTok bu ko defee vidéo bi defaloon maam.
La. Loolu duma ko fàtte mukk bi maam di wax loolu booba aéroport la ñooñu ne ko xaw ma ñaata mu ne 10 millions lañ ko laaj rek taal live bi di jooy. Naan waaye maam Ndiaye buy jooy rek gañu maam. Maam Ndiaye mu toog di jooy pirig beeg maquillage beeg rosa bi yëpp jàmbaajoo. Non loolu jar na 14 milliards. Non loolu. Maam Ndiaye naan damaa juumoon waxuñu ma woon loolu. Ma ni waa maam Ndiaye attention ma dem ta xola ma dem taala live douanier. Taala live waa aéroport naan leen lii fu ngeen ko teg.
xam woo naa Ne la xam ci laa la woo ne la du lool dafa juum. Ma ne la jëkkul jaar may directeur bi mais dafa juum.
Waa.
Waxuñu ko loolu.
Non loolu.
Moom moo ko confirmé
Loolu li ma ko
Nangu to yéeg kay mami yéegul kay nan lay leen di jubale ñuy ku yéegul.
C'est que xam nga lan mooy problème bi Luka bita laay sa c'est que xam nga ñoom su ma doon ñoom jubóole du am parce que dañuy bàyyi ñoom dinañ jubóole seen bopp. Ku nekk boo demee ba sa mer giif peut-être am na ci koo xam ne peut-être meram giifagul.
Mère Ndiaye jubale woon na ci xew ma de waaye ba léegi.
Non jubóoguñu parce que ku ci nekk sa mer giifagul. Nañ leen bàyyi ku ci nekk sa mer bu giifee dinañ juboo te kenn te bu boobaa kenn du ci sonn.
Te bilaay ñoom ñaar ñëpp nag amuñu xol ñoom
Mais ñaar bu ñu jotee nii bu fekkee am na koo xam ne meram giifagul même bu ñu leen bëggee juboole mooy loolu. Ah portable bi moo fay. Ah Yàlla nañ juboo ñun de loolu la ñuy ñaan Yàlla maam xol bi du jàpp Mami Cobra amul problème. Mami Cobra nit ku baax la. Nañ juboo àdduna amul benn solo. Waaw xuloo moom mbalit la rek. Waaw man mii des fois ma xuloo nit écartel ko wax ko ay bal bu taalee laa da ngay gis bëti di bas nii muy jooy. Waaw xuloo mbalit la. Tamit mu ànd ak jëkkëram àdduna amul solo parce que bu ngeen xoolee ci Eva yowee max ma laay sa yes biita damay nangu ndayu téléphone bi léegi nga dem tëddi. Laay sa yes schau mal. 23 Uhr 44.
Ich bin das nicht.
Yaa nga wàññi ko rek wala ma jël téléphone bi léegi. Sa naw la yëpp tëddi nañ nga mel ni xëf. Non kaay ma expliquer la. Xuloo yi day jeex de mais saytaane yi ñoo leen dul bàyyi. Tey maam bu paree nii tey ci xuloo bi dina gis koo xam ne dina ñëw ne ko kii de boo jubóoweeg moom ma bàyyi la kii lim la fi yàq kii lim la wax lépp yow sañ ngaa fàtte lii sañ ngaa fàtte laa. Bu ko defee kooku xolom jógaat. Noonu lay demee. Mami moom pare na moom ci xuloo bi bu yàgg mais dañoo war a juboo.
Waaw ñoom fu ñu jógee sax xanaa maam daa fay.
Ba ci diggante Fanta ak kii ak Maam Ndiaye dañ leen a jaxase mais ñoom ñaar tëbuñu rek am problème. Waaw dañ leen a jaxase parce que dañuy jël ay vocal di dékkalante moo tax nee naa vocal yii ne lan la ñuy wax mës na koo wax ci live bien calculé. Waaw je ne suis pas sainte. Fii ñëppay jëw fii ku wet jëw damay topp kat damay kongo saa ba fu dara nekkul te man duma delloo avance. Boo ne ma waa yëg nga lii ma ne la ah nga ne ma ah ma ne la ah Yàlla baax na. Nga ne ma waa lii kii moom doy na wa man duma delloo avance. Dama naan la ah yow kon gis nga loolu. Nga ne ma ne la ah waa kon baax na man li nga gis teg man laa gis ah. Wax ba mu neex ñun ñëpp ay sénégalais lañ.
Mais da ngay gis koo xam ne day jël di setal boppam naan moom dafa maanu bëgg laa tilimal. Fii ku wet jëw ñëppay jëw. Waaye man samay jëw dama koy assumer. Boo nee ma lii yaa ko, ma ne la man mii man maa ko wax. Waaw, te fii boo fàttalikoo rek mooy ñoom ñaar ñëpp ku si nekk wax nga sa moroom. Kii wax na, kii wax na. Même buñ mënta mel nañu meloon tamit ñu àndandoo rek rafetal. Mu ngi noonu. Bu keneen amee lu muy cabaxal mu sànni, ma bañ a diaboliser débat bi.
Mais yow Rox, munoo xanaa munoo leen juboole comme xam nga leen ñoom ñaar ñëpp?
Non, non, xam nga lan moo tax munuma loolu. Loolu man dama cee tuuti, munuma ko. Mami ak Maam Ndiaye, il faut kilifa gu mag wax ci, dox ci. Man munuma leen a juboole, Yàlla rek a ma tiim. Mais man moom Mami Cobra, man wax naa ceeg moom. Te Mami Cobra, est-ce que xam ngeen ne noonu la bëggee Maam Ndiaye? Barki Seydina Muhammad, des fois bu gisee dara ci Maam Ndiaye damay woo, ay waay yow kii man dama koo yërëm, waa Roxy, waa Roxy, yow doo conseiller kii. Waaye léegi moom billaahi wallaahi wal kitaab bi tey laa koy doog a ŋaan, tey laa koy doog a ŋaan. Heure bu gisee dara da ngay gis mu woo ma, waa Roxu, waa Roxu, waa sa rakk ji doo ko yedd, ay waay yow kii yow man yërëm naa ko de, yow kii yow amul conseil de, waa kii yow doo ko yedd, waa kii doo wax ak moom, doo wax ak moom lii. Billaahi mu ngi may dégg bu baax a baax a baax. Su waxee rek ma ne ko waa aw amul benn problème, dégg naa, dégg naa li nga wax, amul problème. Mais Mami Cobra day seetaan Maam Ndiaye, heure bu ko gisee mu def dara damay woo. Ah man de man moom mu ngi may dégg bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Heure bu ma ko waxee ma ne ko waa baax na, amul benn problème. Léegi kon kay war nañu war a mën a jub.
Da ngaa xeeb sa bopp mais tuuti woo ci de, parce que ñoom ñaar ñëpp la jox cër, ñoom ñaar ñëpp la bëgg.
Ah.
Yaa naan da nga ci tuuti mais tuuti woo ci nag.
Waa Bigi kay mu ngi koy def, te Bigi moom loolu noonu muy def noonu rafet na. Bigi kay bu amaatee ñaar ak ñett yu ko kii gën a poussé ñu juboo. Mais juboo bi moom boo bëggee dégg dëgg, affaire bi desul ci Mami Cobra, ci maam la des. Mais juboo bi moom man xam naa ne desul ci Mami Cobra. Waaw.
Maam amul xol, maam tamit amul xol.
Non, ci maam la des, te maam amul xol. Maam Saytaane yee ko bàyyiwul rek, ñoo ko fi ñëw di ko fi fàttali naan ko lii ak lii.
amul xol, amul xol.
Mais moom buñ ko bàyyee rek ak sang froid wam moom kese kese kese, saa ñu wax ko dara moom mën na juboo ak moom. Waaw, mën na juboo ak moom, àdduna amul solo. Mais Mami Cobra moom affaire bi non, Fanta ak maam loolu moom bu ci kenn dugg, loolu yoonu kenn nekku ci. Fanta ak maam nee na ba ñuy ànd boobu kenn mënalul sa seen bopp, ñii léegi nga seen leen ñu àndaat, loolu amul problème. Non, Fanta ak maam jaruñoo jubóole, ñoom dañuy jubóole seen bopp ndax ñoom xuloowuñu. Ñoom ñaata yoon dañuy xuloo? Yàgg nañu xuloo àndaat, xuloo woon nañ xuloo bu yàgg a yàgg, waxante fi lu nekk, après ci lañ juboowaat, kee jël doomam ndayale kee. Waa kon kay Bigi loolu noonu muy def rafet na. Bigi mi ngi laaj ko jubool, ah c'est bien. Bigi ndeysaan nit ku baax la. Maam sànq nee na moom pare na si, moo invité na ko mu ñëw. Ah waa kon kay jeex na. Xam nga man damaa weex dunk, man tey jii su ma ci duggee après wax ji day bari rek, dañ may kii, bàyyi leen ma rek ma toog mu ngi noonu. Mais daal li ma ci sànni nii daal neex na ma. Tey jii bu ma ci duggee nii laay da ngay gis dëmm yi génn, mbott yi génn, yaa ngi dégg facochère yi génn, ñëpp génn. Te fi mu toll nii rek man sama xol neexul déjà.
Dangay def wadu mbóolu ba xol bi neexulee rimus laay fal ko ba pare.
Sama xol neexul, je me sens pas bien.
Mu naan julaa tegal ma woyu mbëggeel, waaye yow it waxal zaal bi mu tegal la woyu mbëggeel ba si yàgg mu ne ko tegal ma woyu gaaruwaale. Ne
Waaw, ay wayu, waa ay wayu gaar. Te ba pare xam nga lu neex tey yéen tey am na lu neex lu xew tey. Rimus dafa taf Aïcha, mbolu dem taal dem taf miis. Non loolu tey moom ay waxu.
Ah bon, loolu gisuma ko, loolu la def.
Loolu la def ba nga tafee Aïcha miss la dem taf.
Dafa taf Rimus tey épisode boobu rëcc na la tey dama doon saw.
Ko muñ mu ne julaa tegal ma wayu gaa mbëggeel ba si yàgg ne ko tegal ma wayu gaa.
Kii nee na kii loo koy def waa dëgg la man na Yàlla dafa def ne man munuma genre ay tàllaayif nii naan da ngay juboole ay ni man munuma loolu. Ah Rox.
Soo dégloo
Def ko appel Rox, doo ko def appel. Ah Rox, def ko appel s'il te plaît, def ko appel si suuf. Yow xam nga yow sa lépp si suuf la, mën nga ko def si suuf, def ko si suuf. Ñoom ñaar ñëpp rus nañ la te kenn ku nekk am nga si moom cër. Yaa ngi dégg, ñoom ñaar ñëpp dañ la rus. Xam gis nga ñoom ñëpp ngi essayé muy dëgër, mais yow Yàlla mën na la teg loxo nga essayé ko rek mu jàll. Su ma sañoon danga leen dangay woo kenn si suuf ba nga coupé ko, nga woo keneen ki ba nga coupé, après nga def li nga leen di door a boole appel, nga boole leen appel. Loolu moom gëm naa ne boo ci tegee loxo yow loo laal moo gën loo laalul. Boo ci teg loxo Yàlla si def.
Dinaa ko jéem a essayer après. Léegi waaw, dinaa ko jéem a essayer xëy na après.
Billaay boo siy dugg Yàlla di la si may ndam. Billaahi mën naa ko waat, boo siy dugg Yàlla di la si may ndam.
Non Mami Cobra man xam naa ne man affaire bi man moom desul moom ci Mami Cobra. Affaire bi kii rek moom moo ci des, maam rek moom moo ci des, maam rek lañ mën a war a mën a waxal mu bàyyi, mais mami moom pare na ci wax dëgg Yàlla, loolu moom xam naa ko.
Vocal yu aada tegoon rek nga xam ne kii dafa bëgg maam. Billaahi ñëpp loolu lañ seede ne kii dafa bëgg maam.
Man de heure bu gisee kii day ñëw naan ma ay waay waa Rox yow doo wax sa rakk ji, ay waay man dama koo yërëm moom xoolal ndeysaan yow ñu ko entouré, waaye léegi lii nii nag ay waay ay waay waxal ak moom waxal lii da la may wax. Ma ne ko waa te moom te ndeysaan kat mami kat dafa jàpp ne maa ngi maam dañuy wax téléphone 24 heures sur 24, te maam Ndiaye ñaari yoon lañ ma sax téléphone, xaw ma ñetti yoon. Benn bi bi sama rakk bi amee problème la, benn bi mooy Ablaye Gueye, xaw ma ñaari yoon xaw ma ñetti yoon. Su ko defee man ma ne ko waaw amul benn problème.
Jàmm de.
Ah lendemain
boo ko defee ci suuf xam nga woo leen ñoom ñëpp ci kaw te waxtaan ak ñoom ci suuf tamit day metti. Il faut nga waxtaan ak ñoom ci suuf ba ñu d'accord, yow nga doog a def sa kii, mais mënoo ñëw rek def sa live woo leen kii kii ñii. Ah sama genre bu seytaane dañuy téye ci kii de naan ko non bul dem lim la wax yépp di ko fàttali yoo xam ne weesu na. Xuloo moom mbalit la rek.
C'est que maam baax na trop mais benn nopp la. Maam benn nopp la. Ah c'est que dafa am ñoo xam ne boo leen di fréquenter dañ lay indil ay détails. Dañ lay
Ñu ngi koy woo sax gaa yaa ngi bind kaay wuy bigi kaay wuy bigi, mais nit mënoo jëlal nit décision ci kaw live, dañ leen a war a woo ci suuf ba pare bañ juboo ci suuf ba pare ñu koy door a fësal ci kaw. Mais xamoo kenn ku nekk nu mu toogee nga ñëw rek nekk nee leen kaay leen juboo, te xam nga xuloo bi dafa xawoon na metti tuuti, mais li appel lañ ko waroon def ci suuf ba ñu juboo ba mu leer ni juboo nañ, après ñu fësal ko ci kaw, ñu def benn live invité leen, loolu moo gënoon.
Ma dem mu ngi foofu. Ah kon Ajaratu riir yi xaaral leen ma dem kon wuyu ji foofu.
Ndel nga wuyu.
Waaw ok.
Kan moo
Maam wàcc na.
Xaaral ma dem toppal leen kaay.
Waa jem.
Waaw.
Tey nu la kaa bi rëcce?
Non rëccu ma di ban kaa?
Bii Rox war a dem toppi ji.
Noonu suba ba tey maa ngi fii toog di fii laa toog de.
Moo tax
man bàyyi naa tëj naa fi sama téléphone sa dem sangu ji ñëwaat.
Instant yi kañ nag moom. Waa Rimus. Rimus.
Waaw.
Lépp kaa ci suuf.
Te yow Rimus yow gisoo fin du mois bi ñu war laa muur nga sëyi.
Ah man de.